Lan mooy doxi bandi? Won ma, won ma doxi bandi. Ma ne, lan mooy doxi bandi? Won ma, won ma doxi bandi. Lan mooy doxi bandi? Won ma, won ma doxi bandi. Ey, lan mooy doxi bandi? Ma ne, won ma, won ma doxi bandi. Yo, this is your boy DJ Limbo, AKA Bandi Original, and you're watching Gambia Talents Promotion.
Gambian Talent TV, indi peo kun karo lempuwar, ti you like Gambia, Gambian Talent TV, indi peo kun kakao fosa, ti you like Gambia, Gambian Talent TV, indi peo kun biling, ti you like Gambia. Da baran Gambian Talent TV, indi peo kun bilinge, ti you like Gambia. Da baran Gambian Talent TV, da cir karo lempuwar, kanyanin di ruwat.
Turn by turn, everything in life is turn by turn. Brother man, relax and wait for your turn. Everything in life is done by God. Yeah, yeah, yeah. What's up, everybody? It's your boy Jizzle on this. You're now watching Gambian Talents TV. I'm representing all day, every day. Don't move. Keep it locked. You done know.
Take it from a kid. Miŋ faa maŋ hani feŋ tu a ye jaŋ. I'm getting it all, it's all duwaa le jaŋ. Ali be need la ye duwaa le jaŋ, ali se jaburu jaŋ. Ntolu ka bi freedom of space te buwaa le jaŋ. Duwolu be la duwa du buwaalu be buwa. Ali la boolon ST Gambian Dream Brikama Boyo, ntolu ka n na kuwolu le ke. It's all about Gambian Talent TV. Tune in direct, ali a jiibee, stay tuned. Miŋ be keriŋ Gambia, miŋ be keriŋ Gambia bantala, Gambia. Luwo.
Assalamu alaikum, feleŋ ka naa la tilibula kibaaroolu la sindaalu ma. I ye a fo le de ko ɲiŋ minista faŋo miŋ be marariŋ na bankoo la tenkuŋo la, a ye a yitandi ko Team Occupy Westfield de, a ye mitiŋo le kumandi i kamma.
NAWEC ne walaan. Just last week lañ post bi Facebook ne leen December bi la light di stable. Generator 60 still di stable and we need some cables. Bi paako yi ne ñu Occupy Westfield.
Bu paako yi ne ñu occupy Westfield. May fàtti ne bàyyi leen bon di post i flyer, yéen toog koñ rek di naan ataaya, xamu leen ban loot lañ jël ci Yaaya. Su doon Yaaya dem ngeen Makaatin, tele bataatin ka ñaale kaasi. Boy yi ne ko may, this is democracy. What democracy? This is democracy. Nawet dañ para ubbi Facebook page bi paako yi ne ñu occupy Westfield. Ministre bi sax ona boy yi meeting. Bu paako yi ne ñu occupy Westfield. Police IG ne du joxe permit. Paako yi ne ñu occupy Westfield. Jabari MD bi sax tontu na. Paako yi ne ñu occupy Westfield. Boy yi ne may 6 days ndox amuti pompe koñ bi. Meer bu ci koñ bi tur wonjoom bi. Welderman bi full day mu ngi toog di xaar courant bi. Teeloo bi suma laas mu bi julli bi still mu ngi si moom. Juddoo si dëkk bi ñun doon fi doom. Moo tax ñu bëgg a ñaxtu ñun luñ fi moom. Nawet dañ para ubbi Facebook page bi paako yi ne ñu occupy Westfield. Ministre bi sax ona boy yi meeting. Bu paako yi ne ñu occupy Westfield. Police IG ne du joxe permit. Paako yi ne ñu occupy Westfield. Jabari MD bi sax tontu na. Paako yi ne ñu occupy Westfield. Paako yi ne ñu occupy Westfield. Paako yi ne ñu occupy
Following the memory lane to history, the story behind the freedom of this country is victory. See, people say that this is the same country that bore the pain her children suffered in vain with their hands and legs bound by the chains that enslaved them. Fought her way through the dark era of colonialism, held on firm and hoped for better days during those hard trying times when she was ruled by a dictator, a man who took over her, terrorized her children and left them in pieces from which they still trying to recover. People say that Gambia is a peaceful place with an amazing culture, a nation so nice with a beautiful structure that it is home of legends with great legacies, home of icons worth praise, with the struggles of whom the red, white, blue, white and green flag was raised. A nation known for its peace, love and unity, inhabited by people blessed with beautiful smiles of humanity. See, I am not denying any of that, but see, Gambia, Gambia is not everything people say. Do you know? Do you know that in the Gambia, corruption resides in the hearts of leaders? A place where politicians have plastic smiles fixed on their fake faces, utter sweet words and trick people into believing they're nation builders. Instead, they're actors and two-faced cheaters. The majority of the young people in the Gambia are currently unemployed, even though they have the results, the degrees, the masters, and all other required papers, which is why a lot of Gambian youth embark on the risky journey of illegal migration, a journey that cost most of them their lives as they drown into that dream-crushing ocean. You see, instead of figuring out solutions to this problem, everybody is busy pointing fingers. The young people blaming the government for not creating employment opportunities, for not giving them a chance to prove their capabilities, and the government, well, the government blaming the young people for their lack of diligence. Si Gambia bi ngay gis boy bu jàng ba high school and all of a sudden drops out because he can no longer cope with the school system, which he believes is too tough. Mu toog kër, weeru si ay waajuram, wala mu door di kampe mbeeda. Moromi góoram bu ko romba mu ne ko, "Bro, naka la? Faj ma fa njëgi ataaya waay." And when he's tired of this, he turns to the streets and earns himself a certificate in robbery, theft and drug abuse. Su paree naan, "Dëkk bi neexut, xaalis amut, coono bi yàgg na ba léegi jeexut, man daal gisatuma dara lu dul dem back way." See, in this country, everybody dreams to live in luxury, but instead we dwell in never-ending poverty. Do you know why? See, I'll tell you why. It's because in the Gambia, people don't oppose each other with new ideas or innovations. No. In this country, people compete each other with jujus and witchcraft. Ku nekk di xoolee sa morom with bad intentions. So do not be surprised that there is still no development in our nation. See, we are blessed with beautiful black skins, but we have hatred and jealousy in the blood flowing through our thickest veins. Just for power, people in this country commit the darkest sins. Si Gambia bi ngay gis ku dul reer su añee war a du ndéewoo su reeree, even though more than half of the Gambian populace practices agriculture. In this country, a man can rape an innocent girl, take away her pride in the silence of the night and get away with it because we are so blinded by our culture. Lu ma gën a naxari si Gambia bi mooy we don't even support our own. Fii ngay gis a promoter who is willing to pay hundreds of thousands of dollars to a foreign artist, but is never willing to Do the same for his own. Su fi Gambian artist bi ootee show, the number of people ñu faa dem you can count and know. Waaye cey tey su fi foreign artist bi ñëwee, ku nekk di lijjanti xaalis pour clothes and tickets, all of that just for show. I mean, I know the Gambian music industry has some whack artists who only release crappy songs, some who are too busy hating and beefing on each other, which is totally all wrong. But there are a few good ones who are hardworking and have proven to be strong. So why can't we appreciate and support our own? Léegi fu nit dugga si dëkk bi dégg New Gambia. Well, I tell you something. There is no New Gambia. There is just a new government ruling over the old corrupt system, a system under which we are all victims. In this so-called New Gambia, everybody writes and says what they want and call it democracy. Well, I don't know if it's just me or everybody else is actually turning democracy. To the new government, we know y'all want to make our nation rise, turn it to a country that will take all by surprise. But see, even development comes with a price. We had voted for change once. Who says we can twice? Power of freedom.
Occupy Westfield. May fàttali ne, bàyyi leen bon di post i flyer, yéen toog koñ rek di naan ataaya, xamu leen ban loot leen jël ci Yaaya. Su doon Yaaya dem ngeen makaatin tele bataatin kañaale kaasi.
Waaye ne ko may, this is democracy. What democracy? This is democracy.
Nawet dañ para ubbi Facebook page. Bi papa yi ne ñu Occupy Westfield. Ministre bi sax ona ko yi meeting. Bu papa yi ne ñu Occupy Westfield. Police IG ne du joxe permit. Papa yi ne ñu
Nawet dañ para ibbi Facebook page. Ministre bi oona boy yi meeting, police IG ne du joxe permit. This was in 2017. Ñu ngi leen a nuyu, di leen dalal fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Ku nekk ci turam ak santam. Pa Ousmane Diouf nekk leen ci gannaaw microphone bi. Ñu dellu si waat rek ak yéen la woon fa woon. Macha Allah, tey nag ñu dellu si waat pour waxtaan. Fan yi passé suma gémmiñ xesen na, ñu ne kuy oddoo làmmeñ su noppee rafle. Ma génnoon nag def benn 30 to 40 minutes video waxtaanee lu lembe réew mi, suñu dëkka. Nekkat demonstration yi bari nañ, protest yi bari nañ, dox ñaaxtu yi bari nañ. Mënuma leen woon a wan ay firnde, ay vidéo, waaye daf dee baax ñu delloo buum ga ca boy boy ga. Ku xamut fi nga jëm, nga dellu fi nga jógee. Demonstration lañ wax, protest lañ wax, dox ñaaxtu lañ wax. Gambien si nag yàgg nañ koo def. The last and most prominent demonstration ci jamono Yaya Jammeh mooy April 10 and 11, 2000. Gis nañ TRRC bi, April 10 and 11 victims yi génn si. Bi xale school ci génn see, ñu ne seen ndaw, ñaari ndaw lañ am lor. Kenn ki nga xam ne student la bu jógee woon Brikama Ba, di Binta Manneh, ne moom lañ doon jéem a seekal justice gannaaw bi nga xamee ne ay security officers ñoo daanu ci kawam ca Independence Stadium. Ñu ne kat am na beneen ndaw, Mr Barry, mi nga xam ne kat fire service yi ñoo ko jël dóor ko toroxal ko, security officers yi ñoo ko jël dóor ko toroxal ko. Ñu ne kat ba dañ ko jox essence mu naan or whatever luñ ne moom lañ ko def, waaye dañ ko toroxal. Ndawi réew mi génn, students yi, élèves yi réew mi, jàngkat yi réew mi génn si, ñoom kat dañ bugg a dox ñaaxtu pour make sure ne justice am na pour seen ndaw yi. Gannaaw nguur gi daf leen doon dégg fànnaaw. Interview naa ki nga xam ne mooy Omar Diouf, nekkoon njiiti GAMSU si jamono jooju noonu. Ñu waxtaanee lii yëpp maak moom, mu xamal ñu naka lañ plané protest boobu ak demonstration boobu ak ci xew yëpp. Mu ngi ci suñ Facebook ak suñ YouTube page, you can watch it. Ma ne ñu dellu si waat pour delloo xel yi. Bi loolu xewee, ñu jël xale école yi, faagaagal ci ñu bari, ñii ñu gaañ leen. Ñoom Yusufa ak ñeneen ñi ba tey ñu ngi toog seeni kër yi, mënuñoo faju. TRRC bi ñëw na, gars yi dem nañ am testify foofu noonu. Naka la mujjee? Ba tey ñu ngi lijjanti seeni affaire. Lii nag dafa ragalloo woon Gambien si, ba tax demonstration dégg rek lañ cey am. Gambien su bari toog nañ, lem suñuy geen, lem suñuy laaf, lu bari loo xam ne kat bugg nañ koo def wala naqari nañu ci réew mi, whether ci nguur gi la wala anything else, ñu bari ñu ngi ko doon muñ rek ci seen biir xol yi, di góom-góomlu, di muñ muñlu, di wane ne kat lii mu ngi ñu neex, everything is well, all is well, te fekk demee wut fa woon noonu. Ma ne 2016 December, Gambien yi wote, sànni karta, génne former président Yaya Jammeh ci boppi nguur gi, teg fa kii di current président Adama Barrow. Boobu ba tey nag coow laa ngi ne kur ci biir Gambia. Ay weer la fa Adama Barrow def, Am ay ndaw yu génn ne dañoo dox ñaaxtu, li ñoo ooyee am demonstration, protest. Ñu ne réew mi ni moo demee, nguur gi niñ commencé neexut leen. Jiite woon ko nekk ca boppi demonstration boobu di Alieu Bah. Ñu tuddee woon ko Occupy Westfield nag, coow li ne kur, mu nekkoon a big national debate, national concern. Ma ne fàtte xeju fi, te ni ko suñ papa Seet Camara waxee rek, Alaaji Seet Camara, yal na Yàlla yokk leeram, mu ne vidéo de lañ wax, weddiwul la tudda. To kon boog amoon naam amut, duñ def dara lu dul ñu wan leen Occupy Westfield li nga xam ne moo fa xewoon. Kon ñu seetaan Alieu Bah ak gaayam yi ca Occupy Westfield, suñ paree rek ñu dellu si waat. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Ñu seetaan Alieu Bah ak gaayam yi.
The day after meeting the police chief, we were again ushered into another meeting, this time with the then Interior Minister Mai Fatty. A long negotiation ensued for the postponement of the protest, cited again was security reasons. We conceded and postponed, acting as responsible and mature citizens of the land. The following week again, we met the minister, but was cut short because he got called to an emergency meeting. We then rushed to the police headquarters, where we had earlier in the day submitted a letter requesting security protection for our protest, slated for this Sunday, the 12th. We went through the screening process again, but this time around a clearance plus security protection was afforded for our protest. It was a joyous occasion for us all, for we felt the Constitution has been honored, for this is what New Gambia should be about. It was a triumph and the news traveled fast. On Saturday, whilst we were busy preparing the logistics for the protest, a call came in from the office of the IGP. We have been summoned to a meeting once more. We got to the meeting only to be given excuses of counter demonstrations. The Beach Boys, they say too, are protesting at the beach in solidarity with us.
Now déglu leen foofu, fu am solo la. Security concerns lañ leen joxoon ci yëfi permit bi because of fear of counter demonstrations. Dinañ ci ñëwaat ci kanam rek. We have 3 years ak 5 years. We have gone a long way, Gambia.
This was one argument amongst many that they offered. It was a shifting argument of excuses from the security heads, a constant invention of boogeymen. Our clearance was then revoked. The revocation happened within 24 hours of the reception of the clearance. The excuses, neither genuine nor firm, were held on by the police in the denial of our constitutional rights. We remain firm and resolute in our resolve to exercise our right to assemble peacefully as guaranteed by Section 25 of the Constitution. The police continue to invoke Section 5 of the Public Order Act, which itself is unconstitutional and has been challenged in the Supreme Court of the Gambia. We won't cower down at the 11th hour and let draconian laws win over the Constitution.
No.
We stand in solidarity with the supreme law of the land and most of all our human right to gather in peace and protest.
Yes.
All power to the people.
Yes. All power to the people. All power to the people.
Power to the people.
Yeah.
Thank you very much.
Kon gis ngeen li nga xam ne moo xewoon foofu ca Occupy Westfield. Kooku mooy Alieu Bah, ki nga xam ne moo jiite woon loolu. Occupy Westfield xew na, dégg ngeen ko. Meet nañook Mai Fatty, meet nañook Interior Minister, meet nañook police IGP, security chief si dëkk bi, ñeneen ñi yépp ñu jox leen permit, jëlaat ko. Security concerns, demonstration, counter demonstration, mënuñoo guarantee seen security. It has been happening. It's been a while since it took over, President Barrow's government took over. Kon boobu mooy Occupy Westfield. Ngeen gis li nga xam ne xew na foofu ci ñoom Alieu Bah. Ma ne bu Occupy Westfield passé, yàggut yi tamit ñu gis ñeneen génn si jiite ko bi yoon, di ki nga xam ne mooy Killa Ace. Ñu ne dafa doy. Lan moo doy? Ñu seetaan waa Dafa Doy ñoom tamit seen protest bi. Lii yàggu fi de. Yii yëpp ju xew biir Gambia la, ñu indil leen li fi xewoon rek ci Gambia. Ñu seetaan.
Dafa doy bi dafa mean ne lii la mu ngi corruption, indifference, police brutality, arbitrary arrest, environmental destruction. So lii yëpp nekkul ne Faraba rek la lii yëpp. So ñun soo gisee ñu gën a si yëpp, Faraba bokk na si, waaw, wante tam am na yeneen yoo xam ne bëgguñ ko daal, moo tax ñu toog taxaw pour protest. Te dañ feel ne suñu right la tam, because it's every citizen's fundamental human right pour su bëggutee dara lu xam ne mu ngi xapul système bi, mu protest. Su ma neexoon sax, mun naa wax ne ice cream bu ñoo jaay si dëkk bi neexuma, ma génn ma protest. It's my right. Loolu waruñ ko deny anybody.
Waaye ñu bare ngeen wax ne soo gisee ngeen ki naka organise lii nii, da ngeen ko create pour sabotage government bi wala pour create violence wala ak yooyu.
Ok, mu ngi nii, man fii ñu ma fi gis, gisuma fi benn saboteur, gisuma fi benn rebel, gisuma fi benn ku irresponsible. Fii ñu ma fi gis yëpp family men lañ. Man maa ngi nii, maa ngi fi. I have a company that hires more than 30 people. So I'm a responsible person. I have two kids, I have a wife. So I'm not a troublemaker. I came here peacefully.
Protest and then I go home. Loolu mooy démocratie. Loolu moo tax ñu génn pour ñu votal Yaya Jammeh out.
It's our constitutional right. It's our constitutional right to demonstrate. If we see something in our nation and we are not satisfied, it's our constitutional right to demonstrate, to show our anger and our displeasure. Yes. That's all.
Ñu lay wax ne
Kon dégg ngeen gaay yi, ñu dafa doy. Ngeen gis gaay yi foofu rek ndeysaan. Waa dafa doy, we have gone a long way, Gambia. Su ngeen seetee di crowd bi at the Dafa Doy place, at the Dafa Doy protest, su ngeen gisee gaay yi di ngeen xam ne yes, this wasn't a big crowd. Dafa Doy génn si nañ, Occupy Westfield génn si nañ def seen demonstration. We are looking at 50 to 60 people or thereabout ñoo xam ne ñoo génn si. It wasn't a big crowd, as you can see right there. Gis ngeen gaay yi.
Power to the people! Put a fist in the sky. Put a fist in the sky. Black power fist in the sky.
Kon gis ngeen ne we have gone a long way. Boobu mooy Dafa Doy protest bi nga xam ne xewoon na ci Gambia. Balaa loolu, of course, Faraba Banta am na lu fa xewoon ba nga xam ne jotoon nañ fa toroxal yenn journalist ñu mel ni Pa Modou Bojang, am ñoo xam ne faagaagal nañ leen fa, faagaagal nañ leen fa bañ luusoon seen life ñoom tamit. Faraba loolu xew na fa. Ma ne leneen lan moo xew ci dëkk bi? Toog nañ tamit ci 2018 bi noonu rek, one year into the government, ñu toog ñu ne lifin moo am, wanteer moo am Serekunda marché. Waa Serekunda marché tamit génn nag, am xëccoo bu mag bu fa am, demonstration, am wanteer bi dina am du am, coow li ne kur ci loolu as well. Serekunda marché ñu xew li fa jotoon a xew rek tuuti. Let's briefly look at what.
Mais ñun moom, wax dëgg Yàlla, bi ñu gisee action bi, ñun action bi daf ñu xaw a jaaxal sax, because ñun last time lii yàgg nañ nekk ci marché bi, mosu ñoo gis action boobu happen fi. Waaw, bi mu happen nag, ñun wax dëgg Yàlla daf ñu xaw a jaaxal nag.
Léegi askan bi si ñan la jógee? Si yéen ñuy wanteer si biti la jógee?
Non, ñun sax nekkuñu ay wanteer kat, waaye ñeneen ñi jógee ci biti. Man dama ñëw ak sa after, before bi ma ñëwee ci marché bi, ci lañ ma ko tegal, ci lañ ma wax, ma gis police yi nekk fii di ay nit yi, ñu ne problème moo fi amoon. Waaye ci problème bi nag, dégg naa ci ñi nekk si biir, jaaykat yi nekk si biir ñoo ne wanteer du am. Loolu it dégg naa ko si gars yi di wax, waaye nag wax dëgg Yàlla xaw ma action bi fu mu jógee.
Jaaykat yi nekk si biir ma.
Waaw, ñoo ne ñi nekk si biti buñ jaay. Waaw, loolu laa dégg gars yi di wax daal. Waaye dégg naa, xaw ma nag, moytul action bi naka la mën a demee. Yaa ngi dégg bo action bi happen.
Léegi yow loo dee def, da nga dee jaay wala?
Waaw, man businessman la, man dama dee jaay, businessman la. Man dama dee jaay ay mobile. Waaw, dama dee jaay ay mobile, dama dee jaay fii ay chaîne Afrique yow. Yaa ngi dégg, client yu bari xam nañ ma, boy Black Market.
Am wallaahi dafa metti, dafa jéggi dayo. Parce que policiers yi mënuñoo génn wax seen droit ba pare pour ñu def loolu. Waa biir marché, waa fëgg jaay ne wanteer du am. Pour quelle raison wanteer du am? Dëkk wanteer économie dëkk la by force. Europe foo xalaat, wallaahi azim dañuy wanteer. Banjul mu palais bu président nekk, gars yi dañ fay lal di fa wanteer, billahi wallahi taala. Kon bu ñëwee ci dëkk ba Serekunda ñu ne duñu wanteer.
Léegi yéen kon maanaam police yi aaye wuñ leen de, paa yi ñoo leen aaye?
Non, police yi aaye wuñu. Démb lu fi am, wallaahi azim dafa jéggi dayo. Démb bakkan sax mënoon na fee rot, mais Yàlla ak dogalam, jaam beeg pexem.
Kon dégg ngeen ko, bakken sax mun na fee rot. Loolu mooy ci wanteer bi diggante Serekunda marché. Wanteer dina fi am, du fi am, lii dina am, du am. Dégg ngeen ko. Su ngeen seetee first video Occupy Westfield, ngeen seet first video am Dafa Doy, di ngeen gis ne ñun suñ boppa sax, I mean, the type of videos that we produce si jamono jooju noonu, di ngeen gis ne it wasn't actually professionally made. Ñun suñ boppa, suñ videos yi nga xam ne génnee nañ ko, di ngeen gis ne it wasn't professionally made. Kon lii loo xam ne la, we have gone a long way as a group. We have gone a long way ñun suñ boppa as an institution. Si jamono jooju noonu, lan lañ doon use? Ñu ngi doon use ay phone pour def suñ coverage yi si ñun suñ boppa. Loolu mooy wanteer bi nga xam ne xewoon na Serekunda Market. Naaw gannaaw loolu, waa Serekunda marché seen boppi tamit toog nañ, ñu feel ne ñoom kat seen place bi security bi wasn't there.
Dañ dee ñëw di dajji seen bitig yi bés bu nekk, saay su nekk di dajji seen boutique yi, di leen toroxal. Te ñu ne kat loolu dafa war a en. Lan la gaay def? Lagga dem Serekunda te kenn waxut leen ko, ñu ne dañoo dem demonstrate yi. Seen light la dañoo demonstrate. Waa Serekunda marché defuñ dara lu dul ànda rek profito dem gisi mayor bi. Let's see what happened at Serekunda marché keroog ca bés ba nga xam ne is about a year ago. Let's see what happened at Serekunda market on that day.
Waaw, yow kay mun ngaa dem nga develop sa story bi. All right, we are finally done. We are going out from the KMC with the promise that the council has already promised these people that they will solve the issue within next 1 week time. They will solve the problem. They will have a tight security, and they will make sure that they have security lights there. They have CCTV cameras. So that's the assurance. So we will be monitoring the situation to see whether the promise will be kept, and we will follow the development and will inform you guys duly. So you can see the vendors are going home now with the assurance that they will bring a tight security of six people in the market, and they will have CCTV cameras, and they will have security lights all over the market to make sure that their properties are protected. N fele saayiŋ m bota naŋ KMC le with the assurance from the council mayor, wo le ɲiŋ ti ko they will bring six securities in the market only, and CCTV cameras will be fixed within the area, and they will have security lights fanaŋ be fixed la jee le. So this is the assurance given to the vendors right now. So they have decided to go and wait for the council, whether what they said they will make sure that they are provide. So wo le bi jee saayiŋ saayiŋ,
mbaadiŋ. That video is courtesy of Kek Sane. Dégg ngeen ko foofu, mu ngi def commentary ci suuf. Security la gaay doon ñaaxtu ñoom waa Serekunda, vendors yi nekk foofu, ñu ne kat amuñ security. Seen marché bi daf dee nekk di ñu fa break in saay bu nekk, di ñëw di fa sàcc, di def seen mbir. Ndax seen ñaaxtu bi amoon na solo wala amut solo? Jóg nañ rek ne dañoo dem Serekunda pour jooytu foofu ñoom lu leen naqari. Ma ne loolu kat Serekunda la xewee. Gambia fàtte xeju fi de, lii yàggut noonu dara. Kon duñ def dara suñ jógee foofu rek. Waa Banjul yi tamit, marché Banjul it génnoon nañ. Ñoom it ñu ne dafa am lu leen naqari. Fan lañ ko uyoo ji? Ñoom it ñu ne dañoo demonstrate, dem jàkkaarloog seen mayor, waxtaan ak moom, Mayor Rohey Malick Lowe. Lii it at ci gannaaw la fi xew Gambia. Fàtte xeju fi. Suñ buggee fàtte, suñ papa wax na ko rek, Alaaji Seet Camara, mu ne weddiwul. Su ngeen gisee ñu later dem on air, dañ am pour pull videos yi yëpp. Kon duñ def dara lu ñu seetaan Rohey, Mayoress of Banjul, Rohey Malick Lowe, encounter bi nga xam ne am na ko ak waa Banjul marché bi nga xamee ne kat ñoom it ñu ne dañoo ñaaxtu, am na lu leen naqari seen marché, ñu ñëw jàkkaarloo ak seen mayor. Ay demonstration lañ wax de, dafa xew Gambia. Ñu dem rek seet naka la Rohey Malick Lowe.
Moo ne.
Lépp loo leen fa dégg.
Lépp lu mu fa dégg.
Mu génn si suma gémmiñ.
Mu génn ci gémmiñam.
Xam ne suma kàddu la.
Wallaay. Xam ne kàddu.
Li ma yaakaar gannaaw Yàlla ak yonent bi.
Mu ne lim yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi.
Ku mun a denc suma kàddu la.
Ku mën a denc kàddoom.
Bu ma la ne.
Bu nee la.
Ñëwal ëllëg.
Ñëwal ëllëg.
Ma jox la million.
Ma jox la million.
Bu ma ko xamul xaru ji.
Mu ne bu ko amul xaru ji.
Man maa la wax loolu.
Loolu dëgg la.
Te bu ma la ne.
Bu nee la.
Dawal, bu ma la jàppee rey la.
Bu ne bu ma la jàppee rey la.
Xalaatuma si kaso, su ma la jàppee dinaa la rey.
Mu ne xalaatu ci kaso, bu ko jàppee rey.
Kooku mooy Rohey Malick Lowe.
Nee na kooku mooy Rohey Malick Lowe. Mu ne kon maa ngi li ñu wax.
Dégg naa ko.
Dégg na ko.
Waaye gis nga booy oote buggante nit.
Mu ne booy woote bëgganteeg nit.
Waxtaani famille.
Waxtaanu famille.
Kenn du ko waxtaani si penca.
Kenn du ko waxtaane ci penc.
Looloo ma rusloo.
Loolu moo ko rusloo.
Parce que si penca mu ngeen ma woo.
Waaye ci penc lañ la woo.
Waaye jàppeewu ma leen.
Waaye bul nu ko jàppee.
Dama wax ne.
Dafay wax ne.
Ku faral a wax.
Ku faral a wax.
Bor bu set.
Bët bu set.
Ne Rasulullah.
Ne Rasulullah.
Ñi nga xam ne ñoo ko dàq.
Ñi ko dàq.
Mu génn.
Mu génn.
Jógee Màkka.
Jógee Màkka.
Dem Madinatu Munawwara.
Dem Madina.
Moo ñoo ma bokka.
Moo ñoo ma bokk.
Kon sa mbokk rek.
Kon sa mbokk rek.
Def lu la métti.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Su ma leen ne.
Su nee na.
Aw ma mbetteel.
Amul mbetteel.
Damay fen.
Day fen.
Waaye dindiwut suma cofeel.
Waaye dindiwut cofeelam.
Lu tuuti.
Lu tuuti.
Suma diggante ak yow.
Mu ne suñ digganteeg ñun génne ci benn cofeel. Parce que xale yi.
Ñii sumay rakka lañ.
Mu ne ñii ay rakkam lañ.
Ñii samay doom lañ.
Ñii ay doomam lañ.
Suma rakka yi.
Rakkam yi.
Ñi ma bokkal ndey ak baay.
Ñi mu bokkal ndey ak baay.
Ñi ma bokkal team Rohey Malick Lowe.
Ñi mu bokkal team Rohey Malick Lowe. Parce que ñooñu tey.
Ñoom ma bokkal ndey ak baay.
Moom ñoo bokk ndey ak baay.
Te Ñu def ma lu ma métti.
bis bu nekk. Mu ne bis bu jot ñu def ko lu ko métti. Mu di ko muñ.
Sakama.
Sakama.
Njaboot gi nga xam ne.
Njaboot gi nga Xam ne Ñoo bokk.
ñoo bokka. Teg ma fii tey.
Teg ko fii tey.
Kon maa ngi leen di wax ne.
Moom mi ngi leen di wax ne.
Jéggal naa leen.
Jéggal na leen.
Seen kër ngeen ñëw.
Suñ kër lañ ñëw.
Kenn fekkuwuma suma kër.
Waaw, mu ne Mu ne bu doon këram Mu ne Mu ne Waaw.
parce que su doon suma kër lañ ma fekka. lañ ko fekk. Ñu xam ne mayor bu panka lañ am. dinaa takku ba dëgër. waaye da ngeen ma fekk fii nga xam ne. Ñoo ko bokk. Kon li ngeen wax.
Waaw, mu ne li ñu wax.
Dinaa si jóg.
Dina ci jóg.
Dinaa si dox.
Dina ci dox.
Bugga naa ngeen may ma.
Ñu may.
Parce que fu mu ne nii.
Waaw.
Si li ma nekk di liggéey.
Waaw.
Mooy suma 100 fan yi nga xam ne.
Waaw.
Moom lay am alxemes.
Waaw.
Waaye su neexee Yàlla.
Mu ne bu neexee Yàlla.
Ajuma.
Ajuma.
Doxuma si dara.
Mu ne doxut ci dara.
Si li ngeen ma wax.
Incha Ko am na yaakaar.
Allah. Am naa si yaakaar. Yal na bu yaakaar tas.
Yàlla bu yaakaar tas.
Du tax nag bu ma jógee fii.
Mu ne lu tax bu jógee Dina dugg ci bureau bi.
dinaa dugg si bureau bi. Xool IGP.
Woo IGP.
Mi nga xam ne suma càmmeñ la.
Mi nga xam ne Su neexee Yàlla.
neexee Yàlla. Aw ma ci tiit.
Amu ci tiit.
Dégguma ci dara nag.
Déggu ci dara nag.
Parce que gor laa.
Gor la.
Lu ma leen fi wax tey.
Lu mu fi wax tey.
Dig leen ko.
Dig leen ko.
Ma dem.
Mu dem.
Luwaa nanguwutoo koo man.
Luwaa nangoo ko moom.
Rus naa ñëwaat taxaw.
Rus naa ñëwaat taxaw.
Kon maa ngi leen di wax ne.
Mi ngi leen di wax ne.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Kon yéen a dégg kooku nga xam ne mooy Lord Mayoress of Banjul, Rohey Malick Lowe. Vendors yi bàyyi nañ seeni soxla, feel ne kat dañ am problème, nañ dem ci maire bi, nañ dem foofa ñu fajal leen ko. Lii tax na ba ñeneen jóg. Mooy ñan? Waa Brikama. Ñoom it jógoon nañ daaw ne dañoo occupy seen area council. Dinañ ñëwaat ci loolu ndax am na leneen lum tombeel ca bés ba. Waaye balaa loolu it, demonstration lañ wax de ak counter demonstration ak liy xew ci réew mi yu bari. Ku am lu la naqari rek nga génn ci mbedd mi protest, wala boog ñu génn dem yàqa. Ahankay, am na ay yàqa yu xew de. Am na ñoo xam ne dañ génn rek dox ñaaxtu, am ñoo xam ne dañ génn rek dem occupy place comme ñi occupy fii. Ma ne Westfield Serekunda si boppam, prior to this demonstration bi nga xamee ne Mayor Yankuba Colley mu ngi fa few days am yi balaa ñoo def election, am na ñu demoon lakka KMC, jël mbalit mi nga xam ne moom moo nekk ci seen place yi, ñu boolante ko yëpp dem yóbbu ko ci office yi Yankuba Colley. Time moo ñu permitut, moo tax mënuñ leen a playal videos yi yëpp, waaye loolu yëpp xew na ci Gambia. People have taken the law into their hands. Tax na ñenn ñi ñu bëggoon a def lu am loo xam ne dafa am peaceful, wala loo xam ne ci jàmm ak salaam lañ ko bugg a def, nguur gi ak ay ñeneen sukkandiku si yu xewoon before April 10 and 11. Ma ne dafa ragalloo Gambien yu bari ba tax ñeme ñu ñoo génn. Interaction security bi, muy ñi amee kaaraange réew mi, takkadeer yi ak ñi nga xam ne ñooy doomi réew mi, boobu it beneen problème la, beneen issues la. Kon fële ca Gunjur amoon nañ problème, wax naa leen yëfi am, naka lañ ko ooyee, fàtte naa waay dëkk bi ma leen wax ci gannaaw, all of a sudden mu ngi génn ci suma xel mi, fi nga xam ne fa lañ dooree woon journaliste Pa Modou Bojang, ñu koy mastawu bu baax a baax a baax. Foofu it am gis ngeen li fa xewoon. Fële ca Gunjur it am na lu fa xewoon ci diggante waa Gunjur ak Berending. Am leneen lu xewoon taane ni tamit, nañ seet la nga xam ne moo xewoon Gunjur, courtesy of the Fatu Network.
Gunjur saatee le kono, daameŋ ye a loŋ ko fitinoo domandiŋ ne wulita jee, meŋ be dendiŋ kene kuwo la Gunjuru bank saatewo ɲiŋ aniŋ saatewo doo meŋ i ka a fo a ye Berending. M be ripootoo meŋ soto kaŋ, wo le mu tilibula maafaŋo, kenoo doo bi jee, Gunjurunka diŋo doolu le taata jee ka a fo i be dookuwo ke la jee. So wo keta, biriŋ wo keta, i damaalu Berending diŋolu naata jee, biriŋ wolu futata jee, i niŋ i dunta ɲoo la fo moo kiliŋ banta, wo faata jee. Wo le keta jaŋ bii, a kuwo ɲiŋ Gunjur diŋolu fanaŋ bee naata finti Gunjur police station o to, m be wo le to tentiŋ, daameŋ ye a loŋ ko fondinkewolu fintita naŋ, i ka a fo ɲiŋ kuwo ɲiŋ, i be wo le fenke kaŋ, i la moo meŋ faata ɲiŋ beŋo ɲiŋ to. Saayiŋ m be wo le to teŋ, jaŋ IGP naata, meŋ ye a loŋ ate le mu policeolu la kuntiyo ti, was here a little earlier, but a maŋ jii noo a la motoo faŋo kono, i ye bundiroolu ke a la motoo la, meŋ be dendiŋ beroolu la, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ye IGP murundi le faŋo.
Kon dégg ngeen ko, gannaaw bi nga xamee ne waa Gunjur ak Berending am nañ problème ba tax ñu rey, bañ rey kenn ci seen doomi dëkk waa Gunjur, ki nga xam ne kat am, ñi nga xam ne ñooy takkadeer yi réew mi dem nañ teew foofu noonu, ga ba at the end of the day police IGP bi ñëw foofu, nanguwuñ mu wàcc sax nag ndax motom bi ak ni nga xam ne noonu la ko gaay yi sànnee xeer, nanguwuñ mu wàcc si motom bi mu dellu si waat. Kon dégg ngeen vidéo boobu.
So,
lii ci Gunjur la xewoon. Su dara xewee rek, askan bi génna, Su dara xewee, askan bi dem ne dañoo dox ñaaxtu wala li leen naqari, loolu la ñoo wane. Yenn yi kat seen diggante ñoom ak police yi wala ñoom ak ñi yore kaaraange réew mi, ni mu fa demee woon neexutoon. Gis ngeen ni gars yi solo, gis ngeen niñ paree, of course with their riot gear always ready. Ci jamono yii lañ doon wax ne kat yenn place yi nga xam ne dem nañ fa, ñu ngi doon use ay live bullet ci li nga xam ne dig nañ leen ko wala wax nañ ko ne dañ use live bullet ci yenn place yi, feneen place yi ñu ne useuñ ko. Fàttewuñ Kanilaay de, li nga xam ne moo fa xewoon ba Aruna Jatta lu use fa life am ci diggante waa ECOMIG ak am Aruna Jatta foofu ca Kanilaay. Amuñ vidéo boobu, waaye li xewoon la ca Gambia. Ñoom it dañ génnoon ne dañoo dox ñaaxtu waa Kanilaay ci jamono jooju noonu. Kon yooyu yëpp yu xew ci Gambia la, yooyu yu njëkk a xew la. Haruna Jatta boobu Mai Fatty moo nekkoon ministre, Occupy Westfield, dafa doy. Yii yëpp ay programme lañ yoo xam ne ñu ngi xew foofu ca Gambia, loo xam ne ay demonstration la woon. Lu xew rek ci Gambia, citizens yi muy doomi réew mi dañ dee gaaw a mun a dox ñaaxtu. Kon loolu loo xam ne lu am solo la, munuñ fee fàtte démba, ndax fàtte démba xeju fi. Lu xew foog ñu wan leen ko, foog ñu wax leen ko, foog ñu fàttali leen ne lii ak lii ak lii moo xewoon ci réew mi. Su ko defee ñu mun a am understand, nekk on the same page ñun ñëpp, ndax lépp dara la loo xam ne dafa am solo pour ñu mun koo wax, loo xam ne dañ ko war a wane. Kon duñ def dara lu dul ñu dellu si waat rek ak yéen ba tey rek ci images yi nga xam ne ñu ngi leen koo wan. Ñi nga xam ne ñooy Concerned Citizens toogoon nañ fi, dégg daaw coow li ne kur, ñun ñu indiloon leen coverage bi. Ñu ne ñi ñuy wax Gambien yu nekk Germany dañ leen a jéem a deport pour delloo si leen si réew mi. Coow li ne kur. Gannaaw bi nga xamee ne njëkk ne ñoo deport lu mut 45 Gambien, jëlee leen America, ñu dellu si waat, ñu ne kat nguur gi dañ ci am loxo niñ leen indee lii ak lele, coow li ne kur. We have done multiple programs on that. Demonstration ne dafa xew foofu ca Gambia, ne kat nguur gi nañ put a temporary moratorium wala boog a ban on deportation bi, buñ nangu waa Germany delloo ci xale yi ci réew mi, wala suñ leen a delloo nañ leen delloo ak dignité ak respect ak classe, wala boog ñu jéem a fexe naka lañ lobee, naka lañ waxtaanee ak nguuri Europe ak Germany bañ jàppale xale yi ba nga xam ne kat suñ dellu cee ci réew mi dinañ am si luñ jàpp, instead of ñu delloo si leen noonu noonu rek, di leen ooyee ay criminals ak yeneen yi. Kon ñu seetaan ñoom Omar Saibo Camara, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon demonstrate, citizens, Concerned Citizens. Xeje fàtte xeju fi.
Send a message and a strong message. Moving on. Last 1 month, we have to seek for your indulgence that we are angry, we are all angry because we are shocked. Our brothers have been handcuffed, have been shackled in chains from German to the Gambia, like the Atlantic slave trade 100 years, 200 years ago. This is what we want to stop. If the government say they don't sign the deal and they have no affairs in signing the deal, that is fine. But don't the government see the way our people are sent back to this country? They cannot talk about that too. They can say something about that. Right now, Gambia is bragging all over the world for restoring our human rights issues, right? That is a fundamental breaking of our human rights by tying us and bringing us back to this country against our will. Therefore, we want to go peaceful. We want to go with decorum. We want to go with calmness. All what is important, let's put our banners up. Let's send a strong message to the Gambia government that they have to be serious about our development and our issues and our concerns that affects our lives directly. Let us not go violent. All over, we can see securities. We accept the securities to come. They offer us security and we accept the security. Let's work with the security. Their job is to protect us. That's why we are paying them. And they will not go beyond that, and they will not do anything to us to restrict us from what we want to do today. The power belongs to the people, and let's put this in the back of our minds, and then let's go out and let's go out and protest to the Gambia government. Let's tell them that fine, if they don't sign the agreement, we agree. But now, every government, we know what is called diplomacy and foreign affairs. Exactly. We have an embassy in German. What efforts are they making to negotiate to make sure that these people are given chance? We have been communicating to German government, some of the activists against this in German, and in fact, companies where some of these deportees are working. They are working and earning a decent living. They are telling us that they are criminals. Most of them, 95% or 99% are not criminals. They are working in companies that the companies are even right now Signing a petition to raise against it because their workers have been deported unlawfully. So this is something that we have to stand against. This is why we are here once again, concerned citizens. Let's calm down. Let's raise our voices. Let's rise against deportation, the manner in which it done. Justice must be served in any condition that we must find ourselves. I thank you all and welcome you all. Our protest is restricted. Restricted to the fact that we have to go into certain agreements with the police to get the permit. Because what happened at first, they wanted us to cancel this protest because the IGP promised us the government is going to release a press concerning this issue to address the questions we are raising. But after agreeing with them, a press is released, but the press that is released was not in line with our agreement with the IGP of police and all other stakeholders we met with. Therefore, that what triggers us of not holding to the protest, but go ahead the protest. The spokesperson of the Gambia government's press release concerning deportation was misleading and misinforming the citizenry. And then this has been their habit and attitude towards citizens concerned always. So we are going to mount the streets today. We are going to speak against deportation, the manner in which deportation is done, and demand response, fitting response, effective communication from the government as far as deportation is concerned. So we're going around the church gate.
Kon dégg ngeen ko, lenn moo xam ne laa xam ne has been consistent. Dégg ngeen Occupy Westfield wax ko, dafa doy mu xew fa ba pare it deportation bi. Ñi nga xam ne dañ def seen demonstration ute naag ñi demoon Serekunda, ñi demoon ci Rohey Malick Lowe ak ñeneen ñi, ñi nga xam ne dañ apply permit yëpp, lenn ngeen a gis ne has been consistent ci seen mbir, mooy ne kat time buñ soxlaa nguur gi def nañ seen kéemtalaay kàttan pour nasaxal seen process, pour make sure ne kat demonstration biñ bugg a def wala protest biñ bugg a def bu mu am. That has been very consistent, and until this minute nag, this is the order of the day. This is what is happening. Comme niñ leen ko waxee rek, fàtte xeju fi Gambia. Lii mooy li nga xam ne jot naa xew ci Gambia ci jamono jooju noonu. Ma ne continuer nañ de, muy dem rek, continuer di am, di am, di am. Ñu toog gis last year ba tey, daaw, fàtte xeju fi de. Xale Talinding School, gannaaw bi nga xamee ne teachers yi toog nañ ne dañoo def seen demonstration, ñoom teachers yi ñu ne dañoo def demonstration, dañoo def sit down strike, duñ dem jàngale ji. Ñoo nguur gi kirti kirti, wax ji ne kur. Teacher yi ñu bari ne duñ dem, trustuñ Gambia Press Teachers Union, ñu initiate another union boo xam ne dañ génn ne ñoom dañoo dox ñaaxtu, duñ si conditions yi ñu leen jox, seen salary yi nañ ko yokka, nañ leen dimbale ñi nekk ci provinces bi, ñu leen a jox extra am fay, am yu bari yoo xam ne gaa yaa ngi ko doon ñaaxtu, nguur gi nanguwuñ koo def, ñoom it ñu toog ne duñ dem. Jamono jooju kat kii di Lawyer Ousainou Darboe moo doon vice président. Ñu fàttaleku kat mu génna ne teachers yi su ngeen génnu tee am delluwu leen ci school bi, dinañ leen dàqa yéen ñëpp, ñu fa indi ñeneen veteran teachers yi pour ñooñu ñëw replace leen. Gannaaw bi nga xamee ne make na announcement boobu nag, yàggut ci la président Barrow ñëw, am na fu mu tukki woon, foog naa America la woon ndax China. Bi mu ñëwee si la overturn decision boobu, mu meet ak teachers yi, ñu négocier ak ñoom. Waaye nag gannaaw bi nga xamee ne loolu xew na, teachers yi sit down strike lañ defoon, doctors yi sit down strike lañ defoon, duñ ko fàtte. Am na sit down strike yi fi xew de. Suñ ne sit down strike mooy ñu toog jàppa seen ñaambur, war a dem liggéey, ñu bañ na duñ liggéeyi, toog ci seen kër yi ne ñoom duñ dem liggéeyi. Boobu nag amuñ ci lu bari ci vidéo, lu dul interviews yi nga xam ne am nañ ko ñun. Am na teachers yoo xam ne interview woon nañ leen, waxtaan ak ñoom, executive bi ak ñeneen ñoo xam ne ay teachers lañ that this thing affected a lot. For the sake of time duñ leen indil videos yooyu, waaye xew na ci biir réew mi. Teachers yi, ñi nga xam ne ñooy jàngale, jàngalekati réew mi, ñu ne ñoom it duñ génn pour dem jàngale ji ndax conditions yi, matuwaay yi, liñ bugga nekkut di xew. Docteur yi réew mi defoon nañ ko seen sit down strike ba ñu bari ñu ne loolu moo contribute ci lu tax ñu génnee ki nga xam ne mooy ministre Safilo Ceesay, moom mi nga xam ne moo jiite woon health bi ci wàllum kaaraange réew mi ci jamono jooju. Ndax am na wax jum wax, mu wax ne docteur yi ci réew mi ñu ci bari, lopitaan yi, garab yi ci lopitaan bi, ñoom ñoo koy jël di ko yóbbu ci seen private pharmacy yi. Fàtte xeju fi de, fàtte xeju fi. Moo tax Gambia kuy def rek na nga def lu baax, ndax media bi ñun lii moo ñu fi tax a nekk, mooy fàttali askan bi, di wan askan bi li nëbbu ñu feeñal ko, lu askan bi dem ba bugg koo fàtte rek ñu delloo si waat xeli askan bi, gindi askan bi, xam na leen ne kat, ah déet, lii mooy li xew ci jamono jiñ toll nii. Ministry of Education ak ñeneen ñi yëpp engage woon nañ leen ci jamono jooju noonu.
Kon teachers yi, gannaaw bi nga xamee ne liggéeyuñ, nañ seet impact bi lee lu xam ci xale yi ba tax
Like fan la xale yi di dem right now?
Let's listen to the kids and see what they have.
Yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV live and direct fii si kaw tali bi nga xam ne nag mooy tali former APRC bureau bi. Foofu leen nekk right now. Students yaa ngi mer, ñu ngi say, ñu ngi dem. Yéen a ngi gis gaay yi nii, ñu ngi si kaw tali bi di wax ne dañ need seen teachers si back. So ñu ne 19 teachers leen, 17 teachers leen daaxa. Seen principal bi nga xam ne moo tudd naka? Mr Keita. Waaw. Jamba Keita moo daaxa li nga xam ne nag mooy teachers yi. So ñoom nag xale yi ñu ne su gaa yi paasutee grade 9, dañoo ne xale yi dañ fail, waaye fekk xale yi failuñ, teachers yi ñoo leen nanguwut a jàng.
Waaw, teachers yi ñoo nangu jàngul. Teachers yi la, teachers yi la nekk si staff room bi di sant sant yi amuñ fenn, di leen nangu jàngal nit ñi. Teachers yi la. Di leen nangu jàngal nit ñi, nekk staff room, sant yi amuñ fenn lañ lay def.
We need our teachers. We need our teachers. We need them back. We need our teachers. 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 We need our teachers.
Xale school yaa ngi dem de.
We need our teachers. We need our teachers.
Yéen a gis gaay, xale yi school yi ñoom ñëpp a génn si. Ñu ne dañ need seen teachers yi back. Ñu ne teachers yi dañoo nekk si classe yi, mel ne si staff room bi di ruuju, taluñ school bi.
Waa du leen nangu ak soo demee oo gaay, gaay ñu ne la dellu leen seen classe, loolu baaxul. No more Mr. Keita.
Yéen a ko gis mbokk yi, Gambia, New Gambia leen wax. Jamono ji xale yi say.
New Gambia lañ wax. Dégg ngeen xale yi li ñoo chant, "We need our teachers." Dégg ngeen xale yi li ñoo chant, "No more Mr Keita." Ku ne daal ci réew mi lu la naqari rek da ngay génn. Buggatuma fi lii, yaa xam ni nga koy defee. Ñooñu ñooy students ci Talinding Upper Basic School. Fan la gaay mujjee ji? Ñoom GRTS lañ dem sax nag. Dafa doy waar, dinañ ko waxtaanee. Moo tax ma ne leen dañ am liggéey bu mag pour def. Te Gambia Civic Education ñu ngi leen a ñaax ñu gën a góorgóorlu def seen liggéey. Ndax nga imagine xale yi génn ne dañoo protest, ana GRTS, ana ñoom? Biñ génnee, we were the first media house that caught up with them. GRTS lañ fa léegi. Biñ demee si lañ leen redirect, gaay mujjee dem ministry, si Department of Education Region 2, fi nga xam ne fa la gaay nekka. Xamuñ fiñ doon war a dem. Waa BCC am KMC wala Serekunda Market ak ñële tob nañ rek am lu leen naqari ñu fole ji KMC. Biñ demee ñoom mayor bi saafaraal na leen. Xale yi tob nañ ne ñu ngee dem ministry o ne ñu ngee dem GRTS, because ci ñoom they just wanted to be heard and seen. Balaa ñoo egg GRTS, we are in the digital world, digital era. Online television yaa ngi fi bari. Bi ñoo romba suñ office ñun si lañ ko yëg, ñu toppaleen boobu ba tax yeneen media house yëpp gis ko ba toppa ci. Kon gis ngeen xale yi li nga xam ne def nañ ko biñ ne teachers yi dañ leen soxla pour gaay yi génn si pour ñu def seen mbir. Deportation ci affaire yi, demonstration ci affaire yi deportation. Demonstration ndax waa marché satisfy yuñ ak liy xew ci marché bi. Demonstration ñu ne Occupy Westfield, NAWEC courant bi was too much, ndax courant amut ci dëkk bi. Jamono jooju Karpowership ñëwagut, coow laa ngi ne kur ci yëfi courant. Occupy Westfield génn ci, gis nañ dafa doy ñu ne liy xew ci dëkk bi, pour police brutality ak yeneen yi doon xew ci dëkk bi yëpp dafa bari woon. Ñoom Killa Ace yàgg a jooytu loolu, yàgg koo ñaaxtu ne ñoom loolu lañ doon doxal ñaaxtu si jamono jooju noonu. Ma ne li fi xew munuñ koo fàtte de. Barki Dembo Njaay lañ toog, gis nañ tamit government departments yi, ministries yi ak yeneen place yi ci biir dëkk bi ñoo xam ne ñu ngee dox ñaaxtu ne of course dañ bugga pour ñoom it li xew si dëkk bi, pour ñoom it ñu gis ci seen boppa. Daily Observer newspaper nga xam ne ñoom Omar Wali ñoo fa nekkoon seen jamono. Pa Modou Mbow nekkoon boss bi si jamono jooju noonu. Si jamono jooju noonu, gaay yi ñu ne bugguñ ko.
pour mu nekk seeni boss. Gars yi defoon demonstration nag ci jamono jooju ci Daily Observer. Gambian Talents TV covered that demonstration with the Daily Observer staff. Ñoom ñi nga xam ne dañ doon dox ñaaxtu, ñu ne bugguñ pour seen lifin, bugguñ pour seen njiit bi pour mu nekk fa. Ñu accuse ko lu bari na dafa jël papaam indi ko def ko seen accountant ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ko wax ci jamono jooju, ñoom waa Daily Observer newspaper. Gambian Talents TV, of course, covered that protest with the Daily Observer. Comme niñ leen ko waxee, it's very interesting. Gambia fii fàtte xeju fi at all. Kon duñ def dara lu dul ñu seetaan staff of the Daily Observer rek, seen protest bi nga xam ne defoon nañ ko ci jamono jooju noonu. Duñ def dara lu dul ñu seetaan leen.
The Observer staff, we the staff of the Observer Company, the publisher of Daily Observer newspaper, are calling for the unconditional resignation of our managing director and editor-in-chief with immediate effect. We have lost confidence in their ability to lead us further, and for us to continue to transform this paper, we need a leadership that is independent-minded and will not undermine the credibility of the staff, particularly the journalists. On the 14th of June 2017, when GRA, the Gambia Revenue Authority, closed the Observer Company as a consequence of tax evasion, it was regrettable, it was humiliating, and it was disheartening for the staff of the company. However, we acknowledge this tax evasion is not the fault of current management, but the manner in which the issue has been handled by the managing director was not proper. We are in total disapproval of his negotiation skills over the matter, for it did more harm than good, and the effects of such behavior is hanging in flames for the staff. The non-payment of staff salaries for two consecutive months also shows his lack of competence to be at the helm of affairs of the company. Since he took over as managing director of this company, everything has been adrift as a result of his lack of knowledge about journalism and management skills. We therefore have lost confidence in him, so we need a new leadership that has the potential to lift us from this grinding status situation. We have heard on several occasions when our managing director is being interviewed on distinct news outlets, giving misguiding information which has caused damaging effects on this paper.
Kon dégg nga
Said, because like the Observer and the Gambia Revenue Authority, they closed us for like 14 days for non-payment of tax. And we went into negotiation, but due to the unacceptable attitude or the behavior of the managing director, we could not reach any agreement with the Gambia Revenue Authority. So the mother body of the journalists in this country, that is the Gambia Press Union, they decided to pull out of the negotiation. And we feel if our mother or the umbrella body covering journalists in this country decided to pull out, we are no more safe. So we decided to take bull by the horn and ask the managing director and his editor-in-chief to step aside, and we bring competent person who will come and lead this institution to avert all those things. Because GRA said they will take us to court.
Kon yéen a ko dégga, kookoy Omar Wali, I mean, of course, nekk The Fatu Network ci jamono ji. Jamono ji, time bi lii di xew, mu ngi woon foofa ca Daily Observer. Ñoom xàlli nañ yoon wi pour parastatals, institutions ak ñi nga xam ne ñooy liggéeykati nguur gi wala liggéeykati compagnie yi ci dëkk bi pour ñu commencer demonstration ak protest. Waa Observer ñoo xàlli yoon boobu. Gambian Talents TV was the only one that covered this event live. Biñ ooyee media houses yi, ñun ñoo fa nekkoon pour cover that event ci 2017. Kon gis nañ ko ni ma leen ko waxee, Gambia fàtte xeju fi. Demonstrations, counter demonstrations dafa am stage wala foo xam ne fa lañ toll ci biir Gambia ba tax ñu mun a egsi fiñ egsi nii tey. After loolu, Social Security ñoom it jël nañ fi Observer teggi seen tànka, fa lañ teg seen tànka ñoom tamit waa Social Security. Let's watch what Social Security people have to say.
Recommendations that are coming, I mean,
Mboot yi du benn de. Fii mbootu moo fi nekk. Benn mbootu moo fi nekk. Yaakaaree sa mbootu, keneen yaakaar sa mbootu.
They also were
No, the sentiments are just your feeling.
Now, Mr. Kamara, now.
You mentioned something that is very key. That is peace.
Kon ñooñu ñooy waa Social Security Gambia. Li ma leen a wax rek, fàtte xeju fi. Ñoom ñi nga xam ne ñu ne seen boss di Mr Manjang, moom lañ accuse moom tamit of yu baree baree bari. Eventually, Manjang put nañ ko on administrative leave, def investigation, delloo si waat ko, yenn si staff yi wala liggéeykat yi Observer yi ñu dàqa leen. Kon fàtte xeju fi, lii yëpp xew na ci biir Gambia. Most recently, gis nañ ñeneen ñoo xam ne génn si nañ, ñu mel ni Banjul Breweries, seen staff yi génn si nañ ñoom tamit, amin ne dañoo dox ñaxtu ñoom tamit, parce que niñ gisee things yi ci seen liggéeykaay, nguur gi dañ leen teg lifin bu bari, tax bu bari, te ñoom bugguñ pour loolu xew. Tax bi nga xam ne moom lañ leen teg, bugguñ pour loolu continuer, bugguñ pour loolu xew. As a result, ñoom waa Banjul Brewery kat ñu decide ne am dañoo demonstrate, dañoo dox ñaxtu pour nguur gi buñ leen teg tax yooyu noonu, ndax suñ leen ko tegee rek dina métti. Kon duñ def dara lu dul ñu seetaan waa Banjul Breweries ak seen demonstration bi nga xam ne gars yi def nañ ko ñoom seen boppa. Ngeen dégg li gars yi doon wax.
Better Gambia for All, moom la wax, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Jamono ji nag 18 staff daaxa nañ leen. Lan moo ko waral? Mooy tax bi nga xam ne nguuri Gambia dañ ko jël, jox ko ñi nga xam ne nag ñooy Banjul Breweries. Comme ni ma ko waxee rek, saa su ne, wax na lu am solo, mi ne 40 years gaa yaa ngi in existence, maanaam 40 years ñu ngi def seeni liggéey si biir Gambia. Kon nag jamono ji suñ waree génnee yeneen staff dina métti ku gaa yi, ñii ay yaay leen, ñii ay papa, ñii ay yumpaañ, amee seeni kër, war a defar li nga xam ne nag mooy seen kër. Te dañ dee wax nag ne nit su nekkutee si dara, maanaam amul liggéey, dina ko indi si sàcca, dina ko indi si leneen ak leneen. Bu boobaa nag ñu doxantu tuuti, laajte staff yi Banjul Breweries.
9%. And out of the 9%, we have fringe benefit tax, which is also a heavy tax payment, and withholding tax. At the end of the day, the owners of the company will have nothing. If we continue in this straight line, we cannot even pay salaries. Now the company has already moved ahead to reduce staff, and it will go on and go on and up to closure. Currently, as you see us standing here, we're singing the closure and the death of the Banjul Breweries. And one, the effects that it could lead if those who are financially sound or economically sound will know the repercussions it's going to bring. It's going to tear the economy of the Gambia apart. Because currently, we produce and we have distributors and we have the end sellers. Those are the bars and the restaurants, including the hotel industry. And we all know what the hotel industry have been doing to the Gambia economy.
Kon dégg ngeen waa Banjul Brewery, ñoom it ñu ngi ñaaxtu foofu, dox ñaaxtu ne ñoom it dañ bugg a tëj seen compagnie bi ngir tax gi leen nguur gi bugg a teg compagnie bi ak yeneen compagnie yi ci réew mi. Ñu dox ñaaxtu ñoom waa Banjul Breweries. Lii kat ci 2019 bi la xew, Banjul Breweries ñu request ñoom seeni bos. Kon leneen lan moo xew ci dëkk bi rek, mbokk yi, niñ leen ko waxee, dañ leen a indil these videos rek pour fàttali leen li nga xam ne moo xew ci dëkk bi. Ma ne on the 24th of July 2019, ba tey rek ci dox ñaxtu gi, gannaaw bi nga xamee ne toog nañ 2 weer, dégg waa Brikama di wax ñoom ne dañoo occupy seen area council bi. Ñoom it defoon nañ ko nag. Waa Banjul dem nañ occupy BCC, waa KMC dem occupy KMC, waa Brikama it nag dem nañ occupy Brikama Area Council. Let's see what happened at the Brikama Area Council on July 24th.
N maŋ tara wo kono. Ntolu maŋ 3 years doo tandi ka duŋ. Ŋa miŋ duŋ a read miŋ be a bala. Ntolu naata n na ɲantoolu tandi area council la. N naata wo le la. 3 years o niŋ a siita waatoo maŋ sii, i ye a feŋ wo feŋ waatoo le be a la. Niŋ wo fanaŋ siita, n be duniyaa daa wo daa, niŋ a tara n bi jee, niŋ i ye n ɲininkaa, n be wo fanaŋ fo la i ye le.
Ŋa a je ali bee be kafuriŋ jaŋ, fo kuma ali kana move la, fo ka taa
la. Move la le, ntolu be la maŋ surrender. Fo janniŋ lookuŋ 3 faŋ maŋ surrender. N bi taa with full force, dead or alive. Ntolu ka niyo le waafu bii de. A jarita n ye kuwo bee la, bari n buka seyi de. N maŋ surrender. Forward, backward never. Wo le ntolu sii jaŋ.
Ali la moolu ŋa a loŋ ko doolu ye doolu arrest, doolu be lopitaanoo to. Minnu be lopitaanoo to, a siyaata le baŋ?
Siyaata le, minnu be lopitaanoo to, a siyaata le. Fo i be faa la, fo i te faa la, Ala le ye wo loŋ, because ate le ka niyo dii hadamadiŋo la. Police be taama la kotenke, n na moolu miŋ bi jee, n be maaji la puru i ye i bula, anduŋ n na ɲantoo loŋ, n bi taa fo police, i ye n na moolu miŋ muta i ye i bula. Or else, miŋ be ke la rek a ye ke, ntolu bii ŋa wuli wo le kamma de. Haa, kabiriŋ ntolu bee ŋa n diŋolu bula, nte ŋa n diŋolu bula jee, nte diŋ saba. Suusu diŋolu be n bulu 4 months. So, a jarita n ye, n na ɲantoo loŋ puru ŋa maabee jaŋ. Niŋ kele kidi maŋ naa, niŋ jooroo hani beroo naa maŋ naa. Tiisaatoo loŋ, i ɲapita n kaŋ ne i ye a wura moolu bala. I ye doolu lipa. So n borita. Luwaa le ye wo tinna because ntolu la jaŋ, kabiriŋ i ko democracy, hani maase ko miŋ ti bankoo bee ye wo loŋ ne. Wo le n sii jaŋ.
Na brother.
Kon dégg ngeen waa Occupy
The police is pleading with the police with is let them give us a way. We go and deliver a letter we have with us with the council. This only thing we are saying, and we will all go home. I cannot hear you. I cannot hear you.
Keep making it clear that we are not begging for this. This is our right to exercise our, so we are not begging for it. Make that clear on the
I cannot hear what you are saying.
Seen message bi foog ñu deliver ko, suñ ko deliver wut, gars yi duñ dem fenn. Dégg nga jigéen bi lu mu waxoon, mu ne moom mu ngi amee xale bi moo nampal, waaye fi mu toll nii bàyyi na xale bi génn si moom itamit jàpp si ne moom dafa bokk si ñi nga xam ne ñoom ñooy protest, ñoom ñooy dem si area council, parce que area council ku fa nekk ñoom ñoo ko vote in, waaye lu mu nekk di liggéey satisfy yu leen. So ñoom den bugg a area council ñu dégg seen li nga xam ne moom mooy seen kàddu ne lu ngay nekk di liggéey satisfy yu leen. Ñoom loolu rek la gaay bugg a def according to ñoom lu ñu wax. Waaye soo ko xoolee tey, the amount of people ñu génn si Brikama bokk si lii nii bari na torop. Tey soo ko xoolee gis nga gaay ñu ngi taxaw fii nii. Waaye ba tey rek duñ def dara, caméraman bi daf ñoo jëlal.
Ñu ngi gis PRO bi, caméraman bi ngay toppa, ñu ngi gis PRO bi fu mu nekk nii. PRO bi mu ngi taxaw si kaw, mu ngi wax ak gars yi. So we want to know what he is talking about. What is the message that he is sending? You can follow me. Can you come on closer, please? It is not safe for you to leave the mic, so we have to try and know what the PRO, the message the PRO is trying to pass. Okay. The PRO, we want to know. The PRO is trying to, what is the PRO saying?
Can you give the mic to him?
Can we talk to the PRO, please?
Huh? Okay. 2 months, 2 months, 2 months, hey. Kayitoo. Kayitoo sotota, kayitoo miŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ. Ŋa meŋ karaŋ. No, ani, ani. Ali loo. Ali ŋa ali lamoyi. Kayitoo sotota, kayitoo miŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ. Ali ŋa ali lamoyi, ŋa taa ŋa a dii i la. M bi naa le, m bi naa le. M bi naa le, m bi naa le. We will come back. No, we will come back. We will come back. I assure you, we will come back. Can you please settle down? Can you please settle down?
Kon yéen a Gis ngeen ne eventually xëccoo amoon na foofu.
They are walking out to give their message.
Police yi xañ leen permit, jox leen permit, jëlaat permit, xañ leen ko, arrest seen yenn members yi, bàyyi leen, def lu bari si jamono ji kat. Fan lañ mujjee? Li ngeen a gis ni mooy si ay tear gas. This wasn't good at all. Si ay tear gas lañ mujjee, ñu tear gas leen, jam leen, dóor leen. Ahankay, it was very chaotic in Brikama. Noonu la mujjee, foofu la mujjee in Brikama keroog. That's where it ended, with protesters being beaten
Some are saying even in their compounds, not even if you are doing a protest, if you are out on the streets, you are not safe. They are saying, some of the youths are saying they've been attacked, the tear gas wounded them. You can see from the guy that I just spoke to, showed me a wound from his wrist, that was his hand, and on his leg. He said the tear gas caused that trouble. They throw the tear gas in the market. So from that, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, like, ɲiŋ mu Brikama le ti, Brikama koolu ye a yitandi komiŋ ko ɲiŋ i maŋ taa stop la because fo i lafita miŋ na wo ye ke. This is something that they will not stop until when they get what they want.
Gi ci biir réew mi rek, lii mooy li nga xam ne jot na moo xew foofu ca Brikama. Comme niñ leen ko waxee fii, fàtte xejut fi, foog ñu wan leen vidéo si rek, dellu si waat, wan leen vidéo si ak li nga xam ne mooy xew ci dëkk bi. Ma ne the same day loolu nga xam ne moo xew foofu ca Brikama, fële sa Serekunda yi tamit am na loo xam ne xewoon na fa the same day, muy July 24th is history for Gambia, whether xam nañ ko oo xamuñ ko, ndax keroog the same day ki nga xam ne mooy Mr Ceesay di Sierra Leonean national, si la gaay wax ne kat dañ ko reyoon wala dañ ko dóor am ba rey ko, anti crime ñoo ko arrest dóor ko parce que dafa jënd bagage yoo xam ne dañ ko sàcc jaay ko ko si liñ ko wax, si liñ wax. Kon loolu lu am solo la. Ñu ne kat gaay yi dañ ko dóor ba rey ko si liñ leen accuse. Ak keneen koo xam ne kat mooy Bala Secka, nga xam ne is a student of the University of the Gambia. Moom tamit ñu ne dañ ko dóor ba rey ko. Su ko defee, loolu taxoon nag ndaw yi génn si waat, dem pour protest si jamono jooju noonu. Ñu mel ni ñoom Killa Ace, ñu jàppaleen nag, dóor leen, ba gaañ leen si jamono jooju noonu, muy loo xam ne kat lu daw yaram la. Ñenn ñi ñu jàppaleen kat tëj leen, I mean, si jamono jooju noonu. Kon duñ def dara lu dul ñu indil leen protest bi nga xam ne xew na foofu noonu ci kër Gorgui Mboob, inspecteur Gorgui Mboob, ak li nga xam ne moo xewoon foofu ca Serekunda Market ci jamono jooju noonu. Keroog bi nga xamee ne ñu ne kat protest moo xewoon foofu ca Brikama, the same day protest xewoon na Serekunda Market, protest xewoon na fële ca anti crime unit, ak protest xewoon na fi nga xam ne mooy kër Gorgui Mboob. Ñu seetaan li nga xam ne moo xewoon ca anti crime unit, ñu seet lan la ndaw yi doon wax foofu.
Dañ sona.
Bro, na nga def?
Maa ngi fi, naka?
Jàmm, tur bi ne?
Man Kabira.
Kabira. Kabira, ñu gis la fii, yaa ngi nacca ak deret, lu waral lii nii?
Waaw, because tey dama am lu ma naxari. Suñ ne démocratie meanut pour nga use power against people. Yow, anti crime, lan mooy meaning ni anti crime?
Ñoom sax xamuñ ko.
Gambia ñun dañ dee fetalante? Dañ dee jamante? Lan mooy anti crime? Always anti crime ñu ngi def nonsense. Big heads yi ñu ngi toog si seen office yi, téye seen necktie, seen doom yi amuñ pain boobu. So they don't give a fuck to anybody. Ñun la moo ñu jot? Ñu ne changes anti crime mooy suñ changes xanaa. Boston rey nañ ko bu yàggut nii, kenn mënu laa boppa bee geen bi. Kii dafa bàyyi jabaram ak doomam di hustle si. Soo téye nit ki, yóbbu ko si luwaa, waaye du nekku danga koo dóor. Waaye ñun Gambia dañ miin nga téye sa doom sax dóor ko, nga téye nit ki si mbedda bi dóor ko comme xaj. Mooy lan? May wax gaay di ñu explain propaganda. Gambia nañ bàyyi propaganda. Lu fee boy su fi saxaaree du jee, te du musa jee. Dee bu ñoo jóg du jee. Dañ sona, nañu gaay may suñ jaama. Ñun disturbuñ kenn. Ñun ñu ngi doy suñ soxla yi, amuñ problème ak kenn. Nañu anti crime bàyyi, amuñ problème ak soldat, para, immigration, lu dut anti crime. Anti crime ñu fa nekk ay saajakat leen, ay bandi leen, ñu retire. Xam naa ñoom ñëpp, ragaluma, tiituma. Ñoom Size ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ragaluma kenn.
Ñoom Jóob yëpp.
Gorgui Njie, suñ reyoon doomam, naka la moo feel? Barrow, suñ reyoon doomam, naka la moo feel? Bu xaj bi lekkee doomam bi, lu mu wax? Dañ ko sacrifice.
Boobu daf ko sacrifice.
Waaw, boobu sacrifice la. Waaye ñun du ñu sacrifice. Ñun dañ koo work. Man ragaluma de. Faalewuma anybody ku ma mere ak ku ma merewut.
Gis ne comme ku nekk yéen yëpp da ngeen génn di naxaru lu jot seen boy. Ma bëgg laa laajte, lu waral loolu ba seen boy bi ngay faat?
Waaw, affaire yi bagage la. Affaire yi bagage la. Su ma sàccee bagage, ma dem jaay ko nit, téye ko nga yóbbu ko si luwa. Waa anti crime ba mairie sax xam nañ anti crime. Soo téyee nit ki ak bagage bu moomut, yóbbu ko nga investigate ko. Waaye yaa ngi detain kooku di ko dóor. 800 nit dañ dee nekk si néeg boobu. 800 nit dañ dee nekk si néeg boobu. Ban big man si aduna bi fii, surtout Gambia, ñu toog si big chair si di lekka, seen koola yi day ni kala doomam bi di nekk foofu? Fii koo fi téye taay wala sangara wala mu def leneen, mu ne la abale ma, ma call suma oncle, because seen oncle yaa nekk si rang. So léegi ñun amuñ fa oncle bu fa nekk, amuñ justice to bailing out. Ñun dañ koo baalal suñ boppa. We tired of that.
Kon dégg ngeen youth si li ñoo jooytu, amuñ fa oncle bu fa nekk.
Tey ñu gis ne comme yëpp ngeen génn di naxaru lu jot seen boy bu ñu jot a rey nii, loolu noo ko gisee ak noo ko dundee?
Dafa naxari si yaay tey ak si sista yi, because ku ko gis rey nit is not, loolu is not right. Yes, and we are the youths, yaa ma understand? We are tired of it. Da ngaa toog place sax, yaa ngi gis suñu brothers yi, yaa ma understand? At least soo gisee nit di def di jaay taay or di karta or to do anything, because we don't have no job, yaa ma understand? So it put us into many shit, yaa ma understand? So waaye doomi aadama doo ko mun a rey noonu ba pare yow nga ne we don't need justice, yaa ma understand? Yow police o nga nekk yow anti squad bi si boppam, da ngaa ñëw di dóor nit yi, di leen baseball bat, di leen like, nga di act like very rude. That was not right. So suñu waxee ne Yaya Jammeh time li dafa amoon, they are lying. Bulldozer mu ngi fi nekkoon. Bulldozer dafa nekk, dafa mus a rey nit? No, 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 they never kill. They never do that. Yow nga rey two people at the same night. That is too not undone, not unjust. And today we are going to fight for our right. Today we will fight for it. As a mothers and as a sisters, we will fight for the right today.
Ma bëgg laa laajte, comme ñaari nit bi nga mentionné dañ rey ga, comme ñoom ñaar yëpp si the same scenario bi la gaa lay rey ga wala?
The same day. That was yesterday. That was yesterday. So it's injustice. We need justice today.
Ñun lan leen def ba gaay rey gaay?
Lan lañ def? Because ñoom kuñ njëkk a rey sa kooku noonu du tux du naan. So how comes yow nga dem soo saagee nit ki, make it polite. Waaw, awma, okay, if the person is rude sax, so you know how the way to do it, man. You get it? Xaw ma góor la tudda, xaw ma, I don't know that man. That man is crazy, man. He's a murderer, man. You get it? We don't need a murderer. TRRC are talking about murder. We are still getting murder cases and robbing us, man. We are poor. Suñu yaay yi amuñ, boy. They are hungry, boy. Marché baa ngi nii naxari, boy. So what is it? How the poor are going to survive? We ask that. How our kids are going to survive? Huh? This country is nothing but a shit.
Dëgg la, nga ne justice ngeen bëgg, yéen foog ngeen seen justice, naka ngeen ko mën a amee?
We need peace. Only what we want, peace. Let them bring the murderers out. Huh? Inside there, there are underages inside there, 12, 16, 10. Go inside and see, brother. Inside there, you will be sad. Believe me. Our youths, boy, suñ boy, boy, they don't deserve this. They are the men of tomorrow, boy, and they are the men of today. And we will stand for them. How, no matter what, we will stand for them. Believe me. And we are not going to move today unless we see a proof. There are hostages inside there. We want them out. Yeah. Even you holding a criminal, you have the way to detain a criminal. You have the way to do a criminal. Believe me, man. Yeah.
Yaa, am day am gëm-gëm ne comme anti-crime dañ fi nekk pour def loo xam ne comme pour gars yi dañ fi nekk pour sécurité dëkk bi. Dem na hence dem na ba egga this stage comme di reyaate. Léegi yow la nga mën a advice koy?
They have to go out. They were not like this in the beginning, but they go too much now. They have to be out because maybe dañ gis seen lafi dafa too much. So they have to be out because we don't need that. Definitely, brother, if the victim was your, what you will do today? You will be devastating. Let we ask, ask yourself. Ask, oh, su nekkoon one of them, their kids, ask, man. You have to torture somebody to the extent, because these boys are saying that dañ dee def seen muutu bi sa essence. What the fuck is that? Ah, demal si biir fële, they are too young, man. They are too young. We have to know, man. They are young. And the ages are in there. And they are boys, they are men. We are a mother and we are a sister. We need justice and we fight for our right. If the government can't do it, we do it for ourselves. You get it? Billahi wallahi taala, I am sure for this.
Thank you so much. Jërëjëf. Musa, yéen a ko dégg, nee na gars yi justice leen bëgga. Nee na gars yi justice leen bëgga, comme nu nga ko waxee nii. Ñu ngi wax ne di ñaan nguur bi gars yi create job opportunity. Nee na comme ñàkk a create job opportunity moo waral lii yëpp, boy di def naka su dul noonu. Ni kon job suñu amoon time bi, lii yëpp du doon xew. Du ma def dara rek, laajte suma brother bi itam lu mu xam si lii bi. Bon, na nga def?
Maa ngi cool, nakam nag?
Jàmm rek, tur bi?
Yeah, man maa ngi tudda Mohamed, you know.
Mohamed?
Mohamed Keita.
Mohamed Keita.
Waaw. Dëkk si kaw tali bi nii, Bijilo. So bu ma eewoo suba, dama jóg rek ma cappa nit ñi suma street bi. So gaa ñu ngi manifest daal, ñu ngi lakka ay pono. So after si la génn si biti sax, ma daje benn boy, ma laajte ko. Ma ne ko lan moo nekk nii di happen. So si la ma wax ne dafa am benn boy bu gaay rey. So ma laajte ko, ma ne ko lu tax gaay rey boy bi, mu ne ma ne dafa am problème ak anti-crime. So muy affaire bi nga xam ne gaay dañ doon trace pour bugg a xam problème am. So si lañ far rek bakken bi mu des seen loxo. So after ma cappa pono yëpp ñu ngi ko taal si yoon bi. So after man suma fellow Gambians yi, ñi nga xam ne ñooñu yëpp suma fellow Gambians leen, ma cappa leen ñu ngi manifest. Then si laa ñëw ma bokk si gaay as a Gambian pour wone suma mbéte, you know. So then lu xew mooy anti-crime luñ def dafa ëppa seen loxo, you know, because fi nga xam ne dañ ama ak citizen bi problème, war nañoo mun a def ndanka-ndanka ak boromam ba mun a xam lu leer, luwaa bi nekkul seen loxo, bañ dóor boromam mu faatu seen loxo. So moom moo waral manifestation bi yëpp. Te nekk na li nga xam ne naxari na nit ñi trop, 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 trop. Because of ku dee sax dégg naa nekkut Gambian. So waaye gis nga Gambian yi moom, because, you know, they like to fight their right. Lii léegi la nekk di xew nii sax, Gambian yi, they stand up and fight for their right. Ba pare dafa war a am as a citizen, nga nekk citizen of this country, da nga war a contribute to fight for your right. Ok, man la laa gis Gambia bi nii, naka la ba mbir bi nekk di demee yëpp, lan moo jana involve si lii mooy lack of creation of job. Ok, ma ñëw si loolu. So ñun léegi we are old and suñu ron xale yu fa nekk di grow nii, ñoom ñoo nekk di future when we sweep.
Ok, man dama dee seet si dëkk bi, su ma demee si yeneen school yi sax, dama dee gis xale yi nii, how they are growing. It gonna be very rough to Gambia in the future generation because of job creation amut. Ama nit ñi yaakaare wuñ ko fen. Ama ndongo yi bari nen, butéel bu gàtta bi bari na si dëkk bi, you know, léegi ndongo yi amut ki nga xam ne nekkut di naan. So amut ki nga xam ne tamit amut experience of taking drug. So anti-crime, nuñ jana métti métti, nuñ jana bugg a contrôle dëkk bi, suñ génnee dañ dee gis experience of dañ war a jël ku groupe pour dem arrest. So it's because of naka lañ nekk di gisee situation bi.
Kon dégg ngeen ñooñu di ñaxtu rek fële ca kër Gorgui Mboob it am na lu fa xewoon. Let's see what happened at Gorgui Mboob's house. Same day, comme niñ leen ko waxee rek, dinañ
Aida Diop. Aida Diop, ban relationship nga am ak li Gorgui Mboob? Lan nga bokk ak Gorgui Mboob?
Moo suma papi doom yaa bokk ndey baay.
Kon dégg ngeen.
Lan nga ñu mun a wax si xew-xew bi xew
Gorgui Mboob ak papi doomam yaa bokk ndey ak baay. This was tough and sad at the same time. They came
in. Ma ne leen lakka, ñu ne ma, ma ne ko déedéet, lakka bi amul de. Ñu ne ma ah kañ dëgg la. Waaye bu maa ñëw, mënuloo am foo jaar,
mënuloo am foo def dara. Mooy li nga xam ne xewoon na keroog ci bés bi. You can see this is inside the house. You can see what they are doing. I mean, gis ngeen place bi, gis ngeen néeg bi. Of course, kër Gorgui Mboob moo nekk nii.
Këram ñu fekk fii ñu ngi fi lakka, ni ngeen ko gisee buñ nekkee Serekunda. Jamante bi, police yi di jamante ak nit ñi nekk si
marché bi. Police yeeg, para yeeg, everybody came out, and as you can see, kër Gorgui Mboob, this is how it looks.
Kër gi nag gis ngeen yëpp a yaaxu, ñu ne sàcc nañ bagage yi.
Sàcc nañ bagage yi, sàcc nañ flat screen am yi, taal néeg bi.
Mooy muy bu nekk si salle bi, waaye yeneen yëpp dem na. Gis ngeen néegam bi, bagage yi dara desut foofu noonu. Benn uniforme moo fa nekk, peacekeeping,
outside bi la gaay lakkoon.
Document boobu gis ngeen mu ngi lakk half, ba mu ngi des half, loo fay mun a read sax bariwut.
Lu dul lu
ngeen gis fii nu mu yaaxoo, fii yëpp a ngi lii ni ngeen ko déggee, ñu ne si biir jamante bi am na officer bu si jotoon a gaañu. Mbokk yi
As you can see rek, fii la kër Gorgui Mboob, lii moo fa xewoon keroog ci bés bi. Comme niñ leen ko waxee rek, gis ngeen police yi ak para yi and how they are actually there. The security was tight at the time. Si jamono ji nii, we went and actually covered that on that day. This is when towards the end si lañ ko door a yëg, and that's when our team went there. But as you can see, dëkkandoor yaa ngi fa woon, and you can see yàqute bi nga xam ne moo xew foofu ci kër Gorgui Mboob. His wife was coming home and had to be sent away.
So now I guess we can take a look inside and see what are some of the damages
Gis ngeen néeg bi ni mel, ni nga xamee ne noonu lañ ko taalee and the like, tiles yi nga xam ne dañ weexoon tak tal. Gis ngeen ni mel ci jamono ji nii. This is what happened at Gorgui Mboob's house keroog ca bés ba, inshallah. Gis ngeen tires yi, ay tires la fa gaay bonoon, ay pono la gaay jëloon ñu taal ko foofu noonu. Gis ngeen kar-kar yi ñu leen a wan foofu noonu. Keroog nag, this is the worst one. Yàlla def na no life were lost, but yàqu-yàqu bu bari moo xew foofu noonu. Last week bi dégg nañ ku mel ni ñoom Killa Ace, ñu ngi leen, of course, charge for destruction and, of course, brutalizing wala fighting with police officers ak yeneen charges. About 17 to 18,000 dalasis lañ ko charge mu am pour fay ko moom Killa Ace. Yëpp started with their involvement with this ak arrest bi nga xam ne ñëwoon nañ arrest leen ne ñoom ñooy di suspects, of course, ca bés ba. Now, bi benn ci protest yi la yi nga xam ne xew na foofu noonu ci July. It was a turning point, ndax this was a spontaneous protest boo xam ne xewoon na muy kër Gorgui Mboob. Spontaneous protest la boo xam ne xewoon na keroog ci bés bi. Bés bu protest bi xewee foofu ca kër Gorgui Mboob ak ca Westfield ak ci, naka lañ ko ooyee, anti-crime unit keroog, it was a tough day for Gambia. Those young people did not have a permit. Ñu ne Sierra Leonean national bi lañ doon joytu affaire am, as well as ki nga xam ne mooy Daddy Boston di Bala Secka, nga xam ne was a student of the university. Loolu passé na nag, jamono di dox, tay yëpp ñu ngi dégga 3 years jot na, ñu ngi dégga protest, arrange protest yoo xam ne ñu ngi leen a jéem a def, wala mu ngi doon war a xew ci dëkk bi. Kon December 16, a major protest took place in the Gambia, li ñoo ooyee 3 years jot na, of course. Muy loo xam ne it was a major milestone ci Gambia, ndax ñu bari Ñu ngi ko doon xelaat, ndax dina am, ndax du am, naka lam fa demee ci dëkk bi. Ñu bari ñu ngi jaaxle, ñu bari ñu ngi waaru, ñu bari xamuñ naka la loolu di mujjee wala lan mooy xew ci biir dëkk bi. Dina amam du am. Ñu bari ñu nekk bitim réew sax nanguwu ñoo dem actually Gambia holiday this year. Tourist yu bari nanguwu ñoo génn ñoom tamit pour dem holiday biir Gambia. Liggéeykat yu bari keroog ci bés ba génnuñ pour dem liggéeyi wala dara. Kon duñ def dara lu dul ñu seetaan 3 Years Jot Na seen protest bi ak li nga xam ne moom la.
If you ever buy anything from
Lan moo xewoon foofu keroog ca December 16? Duñ def dara lu dul ñu seetaan 3 Years Jot Na seen protest bi rek keroog ca December 16, lan moo xewoon foofu noonu. We will not do but bring you what happened at the 3 Years Jot Na protest. Balaa ñu indi 5 Years Jot Na rek, because ñoom ñaar yëpp protest lañ yoo xam ne yu xew ci dëkk bi la, loo xam ne kat Gambian si ñu ngi ko doon di xalaat bu baax a baax a baax, ne ndax lii dina xew, ndax du xew, ndax fitna mooy am, ndax dégg nañ messages yu bari yoo xam ne génn nañ ci social media, ay protest yi ñu wax ne dañoo lakkali, dañoo def lele, dañoo def lele, muy loo xam ne kat ñu bari ñu ngi ko doon xalaat ndax dina amam du am. Kon duñ def dara lu dul ñu seetaan 3 Years Jot Na rek seen protest bi ak ni mu fa demee woon keroog, lan moo xewoon foofu ca 3 Years Jot Na protest bi ci Serekunda. Duñ def.
Peace, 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 nothing but peace.
Peace,
Kon gis ngeen that little chaos there, 3 years jot na, protest bi moo nekkoon noonu bu njëkk bi. Ñu jógee fa, ñu ne kat Barrow for 5 years and peace building, ñoom it dañoo protest. Let's seet ñoom tamit what happened on that day.
Because a ko, ate te luwaa dadaa la, a naa je moolu be luwaa tiɲaa la, a soŋ a la.
Ite ko i bota Wuli, niŋ moo jamaa fanaŋ kacaata, i ka a fo i bota Wuli, i bota Basse, Bansaŋ, wo dulaa. I ko kaatuŋ Adama Barrow bota jee maafaŋo le, a be jee develop kaŋ, wo le ye a tinna atolu niŋ Adama Barrow ma niŋ ɲiŋ 5 years moolu.
Adam, yes, Adam be Basse develop kaŋ ne, wo mu tooɲaa ti.
I ko a mu Wulinkoo ti ɲaa, wo le ye a tinna ali ka a maakoyi.
Nte maŋ Adama maakoyi ko nte mu Wulinkoo ti, because Adama mu Gambia bee le taa ti, nte Wulinkoolu dammaa taa, Gambia bee le taa mu. Bari nte naata meŋ na, wo le mu Gambia la kaŋo, Gambia la constitution o la tiɲaa. N naata wo le la ka a yita duniyaa la ko wo constitution ntelu ŋa karte fayi wo le ye, ŋa referendum o ke wo le ye, anduŋ moo wo moo ko i be wo tiɲaa la, i be a je la ko ntelu fanaŋ bee be loo la ko tiloo. Woto kunna Adama, sanji 5 ŋa karte fayi wo le la, niŋ a siita niŋ sanji 5 banta, 2021, moo wo moo pareeta ye wuli ye naa ŋa karte fayi, niŋ meŋ bankoo soto wo ye a samba. Bari sanji 5 koolaa, election te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Haa, wo ke mennu ka a fo ko m be a wutu la diyaa koyaa. N si a je ko wo si ke ŋa wo juubee. Haa, wo le mu. Adama a be a kata kaŋ ne because development ka bo ke kaŋ. Ala baraka baake.
Yes,
yes. May Baboucarr Sarr, just three words. Barrow for peace. Check it out. He's a peaceful man. That's why we want him for a longer time. Thank you.
Thank you very much, Mr. Sarr. Yes.
People of North Bank.
Okay, yes, Okay, let me.
that is not Songas.
Yes. Kon kooku ngeen dégg mooy,
Alhamdulillah rabbil alamina.
Kooku ngeen dégg
Bii Gambia be kayira baa le kono. Kunuŋ maŋ meŋ
miira. Ñooñu ngeen dégg ñooy waa Barrow for 5 years. Kon duñ def dara lu dul ñu jokko rek waa APRC, ñoom tamit seen protest bi nga xam ne def nañ ko ci semaine bu passé nii. Kon ñu jët waa APRC. Li ngeen a gis nii mooy waa APRC. Ñoom tamit semaine bu passé nii ci lañ génn. Kon mbokk yi, duñ def dara lu dul ñu emale vidéo si foofu. Indil nañ leen vidéo si up to the most recent one, muy APRC. If there is any video boo xam ne bëggoon nañ leen ko indil rek, yeneen yi mooy the most recent one, Gambia Food Safety and Quality Control, seen staff yi ñoom tamit they did a demonstration this past week, not demonstration but press conference. Gis ngeen Daily Observer, gis Social Security, gis Banjul Breweries. Most recently, week buñ nekk nii, buñ génn nii, of course, Gambia Food Safety and Quality Authority, seen staff yi ñoom it génn nañ ne dañoo dox ñaxtu. Lan lañ doon doxal ñaxtu? Ñoom it ñu ne seen boss, ëllëg ci 6 o'clock maa ngi war a am ñooñu for an interview pour waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom la gaay accuse seen boss ne moom la xew. Kon gis ngeen li nga xam ne mooy li xew fii ci Gambia ci 3 at yiñ nekk, diggante 2017 ba 2019, actually 2 at, 2017 ba 2019. Gis ngeen li ci jot a xew. Lii nag du yëfi caaxaan. Naaw daf daan am ñu toog ay weer protest du am. Protest daf daan am ñu toog ay weer balaa beneen di am. Fiñ nekk ni protest yi si biir Gambia, every week benn xew. We have gone a long way though. Police yi dañ daan xañ nit yi permit. One thing has been consistent, they always cite security concerns as a reason lu tax duñ mun a joxe permit. Another thing that is consistent mooy ne tey ñu joxe permit, ëllëg ñu revoke, gannaaw ëllëg ñu joxe, gannaaw waati ëllëg ñu revoke. Another thing lu consistent, they will do everything possible pour frustrate the efforts of the protesters, pour gaay buñ protest. Leneen luy xew la, dinañ leen nasaxal, jéem a nasaxal ci bépp anam pour make sure ne protest bi bu mu xew. Dégg nañ Occupy Westfield wax ko, dégg nañ Dafa Doy wax ko, dégg nañ deportation bi Concerned Citizens ñoom Omar Saibo Camara wax ko, dégg nañ waa Brikama wax ko. Of course, 3 Years Jot Na ak APRC, the same shoes lañ nekk, ñoom ñi protest last week, ndax jox nañ leen permit, deny leen permit, joxaat leen, deny, yooyu rek, negotiation oo leen meeting fu nekk. Right now as we speak, deny yoon nañ 3 Years Jot Na permit for the second time. Ñëw nañ issue leen, def a joint declaration ne dinañ leen issue permit this coming week. The same thing, APRC deny yoon nañ leen permit ba the night before seen protest bi ñu door leen a jox permit. Kon yii yoo xam ne la ñu ngi xew, suñ leen joxee permit yi tamit, they are restricted to a great extent as to lan lañ mun a def ci protest bi ak lan lañ munta def. Li ma war a wax nag, li ci bari wax naa ko ci suma last video bi. Ñiy génn di protest, ñu ngi leen a ñaax pour ñu xam ne lu ne dafa am fu moo em. Nañ xam ne seen right la, no problem, and we will continue to give them a platform to showcase them, express seen boppa. Waaye there are several means, Gambians, ñu fàttali leen, that you can use. Dialogue is one of them. Lu nekk nag looy address, foog nga dooree ko ci root cause bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppi nguur gi wala ñi nga xam ne ñooy njiiti palaas yi, because protest yi ñu jot a gis yépp, yu ci bari is grievance against ñi jiite palaas yi, whether nguuri réew mi la, whether boosi palaas yi la, wala whatsoever, ñi nekk ci boppa bi ñooñu lañ dee lifin. Li ma ñaax Gambien si mooy ku nekk na respect palaasam. Ku nekk liggéey biñ la jox, danga koo mun a def, mënuloo koo def, nga jébbale lenge yi. Because at the end of the day, it's unfortunate that you are given responsibility pour nga liggéey. Liggéey buñ la wax, you will not do it, doo ko def ni nga ko war a defee. Nga continuer toppa di toroxal askan bi, nga continuer askan bi nga am service boo leen war a providal, doo ko provide. Kayit yoo war a signé, doo ko signé. Meeting yoo war a dem, doo fa dem. Phone calls yi nga war a make, doo ko make. Nit ñi ñëw nga war a am ak ñoom meeting, nga leen a jox di run around. Whether da nga nekk social media, whether da nga nekk di tappale, di sàcc xaalis si place bi nga liggéeyee, whether da nga nekk di def nepotism, nit yi ñëw soxla service because kii sa mbokk la, kii sa xarit la, kele sa lifin la, nga signal ñooñu, jox leen opportunities, jox leen preference, jox leen the reasons lu tax gaa yi def liñ war a am dara, te ñeneen soxla the same service, doo leen ko defal. Let us not betray our people. Let us not betray the masses. Ndax loolu mooy tax suñ la tegee liggéeykaay, da nga am liggéey boo war a def, ngel la def ko. Nañ leen wàññi idle gi. Ni ma ko waxee démba ci show bi ma def, the average Gambian ku dem liggéeyi, soo amee 8 hours pour liggéey, li ma wax xam ngeen ko bu baax, képp koo xam ne liggéeykat nga Gambia, xaymaal sa boppa nga seet yow ñaata waxtu nga dee liggéey ci bés bi. Ku war a dem liggéey 8 o'clock wala 9 o'clock, kañ la dee dem liggéeyi? Kañ la àgga liggéeykaay? Soo demee ba àgga ci liggéeykaay bi, how long nga fa dee nekka? Wala soo fa nekkee it, how productive nga dee nekka? Di nga gis waaye ku xëy war a liggéey 8 o'clock, du fa nekk ba 10 o'clock wala 11. Li ma wax xam ngeen ko, te dërëm du ci toj, kase bu jabatu. Waaw, wala soo ñëwee 8 o'clock yi tamit, diggante 8 ak 10 you will not be productive, dangaa dem defari ndéewoo. Su dee boss bu mag bi la sax nag, ñi ko liggéeyal, junior staff yi ñooy dem defaral ko ndéewoo. Dafa am pour toog, whether boss bu jigéen, boss bu góor, lemlante la xam yi, secretary bi wala junior staff yi ñooy dem jëndali ko ndéewoo. Yenn even out of their own pocket, ñoo xam ne nekkuñ di make anything, but because they are trying to impress the boss, loolu la ñoo def. Sa staff ñëw am liggéey bu mu war a def, nga yónni ko pour mu demal la banque yow, pour mu dem jëndal la cash power, pour mu dem yóbbul la sa doom school, pour mu dem defal la lii, pour mu defal la lële, pour mu dem toppatoo la sa phone bi wala sa lii wala sa lële, wala mu demal la marché. These are the things yoo xam ne dañ ko war a bàyyi. People abuse their offices, people abuse their powers, people are doing a lot of nepotism and favoritism. Suñ génnee yi dina wàññi demonstration bi. Lu nekk foog ñu seet root cause bi. Ni ma ko dee waxee saay bu nekk, even suñu Yàlla joxoon malaayka Jibril mu nekk suñ yónneen, mu nekk suñ président, fii wecci wuñ jikko yi duñ dem fen. We have to change our attitudes towards work. Dooree ko ci kër yi, dem ci schools yi, liggéeykaay yi yépp.
If you are paid to do a job, def ko ni mu waree. Xam nga sa TOR, xam nga sa term of reference, xam nga liñ la nekk di fay pour nga liggéey ko, xam nga lii sa wareef. Bul act like dangaa defal nit ñi favors. Foog ñu take care of grassroots level boobu. Ñu ñaaxtu yëpp, ñu si bari, they have genuine reasons. Not ñu si bari sax, ñëpp they have genuine reasons. Soo leen déggee bañ wax la lu tax ñuy ñaaxtu, am nañ genuine reason. Waaye ndax seen dox ñaaxtu gi, they went to the right places? Ndax xale yi doon demonstrate dem GRTS, xam dem nañ to the right place? Ndax ñu tob rek dem occupy Brikama area, dem occupy Serekunda, KMC wala BCC, ndax loolu moo leen waroon a de xew? Su fekkee ne am na lu leen naqari, there is bureaucracy. Let us engage people with productivity, with dialogue first. Yes, ñu si bari si ñoom nag will tell you ne la exhaust nañ all dialogue, all means of dialogue, jéem nañoo try pour waxtaan. Foofu lu ma faa ñaax askan bi mooy képp ku nekk in positions of responsibilities wala nekk njiit, su sa subordinate si wala ay nit ñi nga xam ne ñoom ngay saaf ñëwee pour ne dañ soxla dara, waxtaan ak yow, bu leen dégg fànnaaw, bu leen ignore. Toogal nga waxtaan ak ñoom, ibbil sa bunta yi nga toog nga waxtaan ak ñoom. Waaye su nit ñi ñëwee nga tëjal leen sa bunta benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ku bugg a dee foog nga weexu. Waay mooy tax ñu mujjee ci protest. Nañ bi proactive di fanxa nguur gi nag. Yu ci bari dañ ko dee war a mun a fanxa nguur gi. Loolu I can say it, yu bari dañ ko dee war a mun a fanxa. Ñun am na problème yu bari yuy xew ci dëkk bi yi ñoo yëgal, yoo xam ne nguur gi yëg nañ ko, department yi nguur gi yëg nañ ko, the right department, the right ministries, the right people yëg nañ ko. Ñun suñ boppa suñ demee pour bring ko to their attention, they will give us the running around. Liñ ci war a def duñ ko def ba mu jéggi dayoo, ba mu ëppa loxo. Fo lanna tambo ye soto, wo waatoo leŋ i ka naa ak ka naa maamaŋ. Dañ ko war a bàyyi. Su citizen si soxlaa dara, su ngeen amee service bu ngeen war a provide, provide leen ko. Bu leen xaar ba dara dem out of hand ngeen bugg koo ñëw di fix. Nañ leen wàññi corruption gi si dëkk bi. Nañ leen di liggéey. Liggéeykat yu nekk ci lopitaan yi, dee leen di liggéey. Nañ leen wàññi social media beeg nekk suñ téléphone yi. Nañ leen wàññi ne dañoo dem dëj, dañoo dem takka, dañoo dem lii ba tax kenn du liggéey. Even liggéeykaay bi su fekkee na amee ngénte, the whole workplace kenn du dem liggéey, wala work will be very ineffective that day, because ñëpp dañoo dem ci ngénte kooku bi, ñëpp dañoo dem ci takki kooku bi, ñëpp dañoo dem ci dëji kooku bi. Loolu yóbbu dëkk kanam. Waxuma ne buñ demalante de, waxuma ne amuñ social life de, but xamal ne su ngeen demee ci yooyu yéen, a lot of other people are affected. Am na yenn service soo ko provide, yenn place yi soo faa liggéey, you have thousands or millions of people's life relying on you. Am na yoo xam ne mënulooy caaxaane yooyu, mënulooy caaxaane yooyu. Gambians dañ war a bàyyi suñ xel ci yii bu baax a baax a baax a baax. Let's take care of the root cause. Let's take care of the root cause. Demonstration siñ fi wax yëpp, doctors yi seen boss lañ doon ñaaxtu against, muy Safilo Ceesay, ak conditions yiñ am. Ndax nguur gi mënuñ woon a take care loolu? According to them, engage nañ nguur gi ci yu bari yu war a xew. Nguur gi nangutoon a act. Bañ commencé demonstrate, ñu commencé di leen tekku. Ñu bari argue ne yes, docteur yi dañ war a liggéey, ñoom bokkuñ ci ñu war a dox ñaaxtu. Te there are a lot of liability issues. Soo waxtaanee ak yenn docteur yi, dinañ la wax ne la ñoom seen liggéey bi dafa am liability, dafa am loo xam ne daf leen war. Soo ñëwee nit ne dafa feebar, nga war koo opérer, te amuloo jumtuwaay yi nga war a opérer kooku, te courant bi mu ngi nekk di dem left and right, yow yaa jël risque boobu noonu pour opérer kooku, yow yaa signé kayit yi, kooku su deeyee yow yaa responsible su deeyee kooku. Su fekkee ne am na sa ministre, sa director wala sa boss boo xam ne munoon naa def A, B and C pour make sure yow sa liggéey bi nga war a def am nga jumtuwaay yi wala yi nga war a def ko, waaye kooku defut ko, mu ngee tukki di dem ay meeting, di dem fu nekk di toppatoo ay affaire, yow nga toog fi nga toog, waaye docteur boobu du nangoo dem jël opération boobu. Waaye lu mu mun a def ba daw dina ko def. Docteur boobu di same thing, moom kenn la, demand baa ngi high si kawam, mu am yu mu war a def. Kon nañ leen di take care things at the grassroots level. Su la sa subordinate ñëwee waxal, déglu ko, déglu ko nga waxtaan ak moom. The same thing muy teachers yi, jooytu nañ, wax nañ, dem nañ through the Gambia Teachers Union ba sonn, dara xewut. Gaa yi door a dem form seen own separate teachers union because they believe the Gambia Teachers Union nekkutoon di leen represent.
Ñu ngee dog seen salary yi, di take seen dues from what they claim or were fighting for. Niñ mujjee, suñ ko defee woon from the beginning, ndekoon duñ doon egsi fii. Let us be proactive rather than being reactive. Su ay nit ñëwee pour wax ak ñun, buñ leen dégg fànnaaw. Gis ngeen ñu play Daily Observer seen mbir, ñoom Omar Wali ak gaay yi, bi gaay yi di protest noonu. Suñ leen déglu woon from the beginning, duñ doon àgga foofu. Dégg ngeen mu ne dem nañ ba GPU génnee seen bopp si negotiation bi doon xew. Yu bari nag dañ ko dee take for granted, take for joke. Nit ñi seen livelihood are part of this. Ñu ci bari seen livelihood dafa bokk ci lii. Kon nañ leen di góorgóorlu di toppatoo yenn yi ci niñ ko war a toppatooyee. Social Security Administration, let them do investigation. Let them get up from the beginning. Gambia Food Safety ak Quality Authority, dégg nañ staff yi liñ wax. Ndekete yow am defoon nañ am inquiries, investigation. Bés bu ñooñu génnee def seen protest bi, that day or the next day si lañ génnee report boobu. Su dee report bi pare na, get in touch with them. Ñoo xam ne ñu ngi leen a jéem a fire, ñoo xam ne ñu ngi leen a jéem a yóbbu ci provinces bi, fu waaye nekk liggéey fa 1 at, 2 at, 3 at, 4 at, just because wax na grievance am rek nga xëy ne danga koo génnee. And according to the findings, ni ma ko waxee, seen boss is guilty of majority of the things yi ko gaay di accuse of, according to the investigation laa wax de. Ëllëg dinañ waxtaanee loolu. Yow nga jiite place, dem leb fa 40,000 dalasis, ñu war laa am, nga war a fay loolu, ne danga koo fay. Ana boss bi? Lu tax nga war a leb xaalis foofu sax? Accountant bi, lu tax mu war koo lebal? Ñu lebal ko xaalis bi, waxtu fay jot, ay yoon mu joxe check. Suñ demee cash check bi mu bounce, suñ cashee check bi mu bounce. Shame on that type of a leader. Nga war a tukki, ñu jëndal la ticket ba pare ci fi nga war a dem, nga ñëwaat claim ci keesi Gambia gi, ci keesi Gambian, ci seen xaalis, 168,000 dalasis, ne dangaa dem jëndi ticket, te ba tey jii gisuloo, gisuñ benn ticket. According to the investigations findings, jëndut ticket. Jéem naa yónni assistant am bi pour kooku dem lijjantil ko ticket ci airlines yi. Airlines yi ne suñ ko joxee ticket bi, daf leen a fay 40,000, 40% off am njëgi ticket bi. Munut koo fay ba tey jii, loolu amut, according to the investigation. Lii dafa shameful. Ñaata other directors, ñaata other njiit ñoo nekk di def yu nu mel? Kon dafa am solo pour ñu bàyyi suñ xel bu baax a baax a baax. Yi nu mel, foog ñu bàyyi ko xel su dee bëgg nañoo am dox ñaaxtu mu stop ci dëkk bi. Politicians yi, Président Adama Barrow moo fi joxe woon kàddoom, munuñ koo fàtte, it's too soon to forget. Moo fi joxe woon kàddoom, waaw, ne 5 at laa toog. Come to the worst, génnal nga waxtaan ak askan bi in a nice and polite way. Waaye toog di joxoñ sa loxo bi, sa baaraam bi, kum neex maa ngi fi ba 5 years, kum naqari maa ngi fi ba 5 years. Sa adviser bi di ooyee nit ñi criminal, sa interior minister di threaten ndox mu tànga mi ak sa yeneen security yi. These are things that are not done. They are not done. We have gone a long way nag when it comes to protest. Gis ngeen videos yi ma leen playal, yu ci bari confrontation xew na. Young people bi ñu ngi doon wax ne police yi ak security bi, it's about time ñu génne ci seen boppay ne time bu young people bi mitee pour waxtaan rek wala pour protest rek, violence dafa jóg. We've gone a long way. Police yi niñ doon acté ak ni ñoo acté léegi dafa utee. It means they have had more trainings. Before, su protest xewee, ñu indi para yi, indi anti crime, indi ñi, indi ñële, indi soldaar si. Of course, gis nañ Yaya Jammeh ci jamono ñoom Solo Sandeng ak ñeneen ñi, ñu téye leen, dóor leen ba bugga leen a faagaagal, which led to the death of Solo Sandeng. Arrest leen, yóbbu leen. Protest yu bari xew nañ ci réew mi ci jamono Yaya Jammeh. Like I said, depuis April 10 la nit ñi ragal a protest. A few people ñu jot a génn ne dañoo protest, xanaa bitim réew, ndax gis nañ Gambien si nekk bitim réew di protest fu ne, waaye ci biir réew mi, ku ko def doo ree, ku ko def doo ree, te nit ñi ragaloon nañ loolu. Kon suñ demee ba protest di am léegi, We've gone a long way, ndax commencé nañ di ko am without violence. Ñu bari xam ne ni duñ pour yóbbu xeer, ni duñ pour yóbbu lii, ni duñ pour yóbbu lële, ni duñ pour forcer dara. Dañoo just dem wax seen right rek, and that's it. Wax seen responsibilities, that's it. Vent out li leen naqari, that's it. Waaye ne dafa war a nekk xuloo ay xeex, dafa war a nekk yu fi ngiroo ŋaayoo, dafa war a nekk yu fi forcé. Constitution bi dafa am de, luwaay réew mi foog ñu wecci ko. Te suñ ko weccee it, foog ay luwaa nekk fa yoo xam ne mooy protect askan bi, mooy aar askan bi. Ku ne fu sa right em, fa la right yi keneen dooree. Doo def lu mel ni comme King Sport mi ma doon interview démba, ma profité waale ne call na ma si gannaaw, ooyee ma façon ngi tur bu nekk ngir lim wax loolu lañ binda, and he doesn't like it. Mu call ma, ooyee ma lu nekk, teg téléphone bi suma noppa bi. Toog ne suñ ñu joxut permit, dañoo shut down Banjul, kenn du fa dugga, kenn du fa génn. Wala su dee moto dafa dugga, danga am, naka laa ko ooyee, dox. Ku ànd ak moto di nga wàcc sa moto bi dox. These are things loo xam ne ku ne sa right dafa am fu mu em, te fu sa right em, fa la right yi keneen commencé. Ku ne fu sa right em, fa la bu keneen commencé. So it's about time ñu understand loolu. Kenn munta forcer kenn, kenn munta foog ne because test naa water si, am naa number 1, 2, 3, nga jàppa ne yow waaw li nga def mooy right, nga jàppa ne waaw yow am nga doole léegi, loo bëgga rek mooy am ci dëkk bi. For example, giving King Sport that example, mu ne képp Adama Barrow su dee ñoom seen pression moo ko fi génnee, ñoom kenn si ñi nekk ci coalition bi wala somebody du toog, jarut ñooñu di ko xelaat. Bi ma ko breakalee down ne jamono jiñ toll nii, su président Adama Barrow waroon a resign, Doctor Isatou Touray mooy toog nekk président wala Speaker of the House su dee Isatou Touray nekkut fa. Mu ne loolu du xew, loolu du am. Ban doole lañ am pour wax loolu? Kon ñu ngee ñaax protesters yépp ne leen arrête, nañ leen wàññi protest gi is good. Let's try to engage in more dialogue and see protest yi nii yu ci bari yuy xew, honestly, yóbbuwut ñu fen. If we are going to protest against services, yes, one can understand. Lack of social amenities, one can understand. Lack of a proper healthcare system, one can understand. Ngeen nekk di liggéey place li fa dem nekkul di go on right, one can understand. Ak yu bari yoo xam ne maybe ñu ngi leen ko jiiñ wala mu ngi xew loo xam ne is ineffective, you can protest about those things. Protest pour President Barrow wàcca is important because kàddoom la, moo ko wax, loolu kenn mënut koo defend. Moo ko waxoon te gor kàddoom. We agree with that 100%. But if the president says he's not gonna come out, we are not able to force him. You are not able to force him. Mënuloo koo forcer. Let's dialogue. Let's hold him accountable. Let's pressure him to work. Yiñ bugga pour mu liggéey ko, nañ ko wax mu liggéey. Must we just go out and say ne, ok, yaa waxoon ne danga wàcca rek, danga war a wàcca 3 years? Should we demand services? Should we talk about the things that he is doing? Can we put pressure on him pour mu change yenn ways yi? It does work. Because KMC léegi soo fa demee, most of li ñu waxoon def nañ ko. BCC li gaay doon ñaaxtu, Rohey Lowe def na ko. Brikama Area Council liñ doon ñaaxtu, gaay def nañ ko. Brikama Area Council def nañ ko. Deportation biñ doon wax, there has been a moratorium on the deportation. So ñaaxtu am na solo de, don't judge me wrong. Dox ñaaxtu am na solo, waaye ak mbiram looy doxal ñaaxtu, ak mbiram looy doxal ñaaxtu. We need to understand the issues. We need to understand our limitations and our responsibilities. Suñ demee ba xam suñ rights yi to demonstrate, we need to understand our limitations and responsibilities. Soo dox ñaaxtu, nañ dox ñaaxtu because of issues yoo xam ne they are affecting the country. So 3 years jot na, I challenge them again. Like I said, you've demonstrated and you have the right to demonstrate, but how long will you continue to demonstrate? President Barrow daf leen war a tontu. I agree with you on that.
I agree with you ne su Barrow demee benn sax du toog, du wàcca si boppi nguur gi, war na moo mun a ñëw wax ak citizen si, wax ak doomi réew mi ci njekk ak teraanga, wax ak ñoom ndanka ndanka, remind leen ne leen, "Ah, maa waxoon nangam kat, dama leen a ñaan, yéenaay borom lifin bi, réew mi, constitution bi 5 at la ma jox, waaye ñaan naa leen ngeen may ma ma jekkali 5 at yi, may leen ma ma jekkali ko, yéen a ma fi tegoon." Like I've said over and over, Barrow amoon na opportunity pour nekk ku tedda ci giiri dundam li ci des. Amoon na opportunity pour nekk kuy tedda ci li des ci giiri dundam, waaye mu ngi ko yàqal boppam ci bugga politics. Te the worst thing that can happen mooy mu taxawal political party, nekk an incumbent president, ba pare mu ñàkk a win. Loolu is very embarrassing, is very embarrassing. Yeneen dëkk yi di nga gis ne ku ci taxaw président, su dee ñaari terms la, ñu ci bari dañ dee win two terms. Macky Sall laa ngi nii, win na two terms. Ñoom Obama dañ winoon two terms. Dëkk yu bari yi nga dem, su dee dañ am term limit, soo defee sa first term bi, dang dee win pour second term. Su jeexee, ok, boobu du ne dañ la win, boobu amatuloo choice, da nga war a joxe lenge yi, keneen ñëw toog. Waaye nga def benn term, ñu génnee la fa, loolu is very embarrassing. Dafa wane ne liggéeyuloo, dafa wane ne liggéeyuloo. Waxuma ne Barrow amut chance de, waaye liggéey bu mag la am pour def, ndax political party yi bari nañ ci dëkk bi, bari nañ ci dëkk bi. Already about 12, 13 are registered. IEC ñu ngi wax ne over 30 wala 30 parti lañ am ñoo xam ne ñu ngi in the pipeline pour war a register. Barrow liggéey bu mag la am pour def. Président Barrow liggéey bu mag la am pour def. Dafa yàqal boppam. Su resign on comme ni mu ko diggee woon, wallahi du wàññi dara, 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 dara ci darajaam, ci alalam, ci maxaamaam, ci am-amam. Ndax waxuma la Gambia rek, waaye àdduna yëpp ñuy continuer respect ko, àdduna yëpp. Su dee alal la, dina ko am, ndax su bindee ay book yoo xam ne mun nañ cee defar ay movies rek, mun na cee doxee tedda. University yeeg jàngukaay yu mag yi ci àdduna mun nañ di ko oo muy dem di joxe ay speech. Role model la doon nekk, exemple la doon nekk, njiit la doon nekk ci àdduna. Mbootaay yu mag yu mel ni ñoom ECOWAS, ñoom UN ak yeneen mbootaay dinañ ko doon jël def ko mu nekk koo xam ne dafa nekk am a consultant ci yu bari when it comes to democracy, because example yi democracy la. He would be a Democrat. When it comes to maintaining peace and stability, pour indi jàmm ci réew, ci àdduna bi, place yuy am fitna yu bari, munoon nañ di ko jël, muy ñu ko yónni muy dem ci place yooyu di wax ci turi place yi, di wax ci turi mbootaay yooyu, di dox diggante yu am problème. Loolu yëpp xaalis bu set wecc lañ ko doon fay. Ma ne lu mel ni Nobel Peace Prize ak yeneen munoon na cee dugga. Loolu soo ko wiinee rek, dafa am xaalis bu set wecc boo xam ne dañ la koo jox just for winning. At bu nekk li ñoo wax royalties, ñu jox leen ko ba si ay set setaatam. Barrow du doon ñàkkaat dara. Li moo liggéey léegi, lu mu foog ne mu ngi koo am léegi, wallaay fa la doon ëppee, ndax foreign currency lañ ko doon fay. Te loolu weesoo, réewi Gambia dina fa doon nekk ay statesman, mu liggéey, def transitional justice project am bi comme ni mu ko waxee woon. Su loolu jeexee, du doon am benn problème. Mu try by all means to make sure ay commissions ak yi moom buñ ko set on his behalf pour di ko investigate for corruption wala rey nit wala yu bari yoo xam ne ñu ngi ko def wala ñu ngi ko teg ci ndoddi Yaya Jammeh and the like. Moom mu make sure ne yooyu yëpp bum ci xew ci moom. Mu doxal transitional programme am mu jeex takk, mu reconcile Gambian si. Wallahi dinañ ko doon jox statesmanship, nga xam ne nguur gi dinañ ko providal protection, providal ko security, di ko jox yu bari. Daf ko doon war. Du namma dara, njabootam duñ namma dara. Waaye liñ dee wax rek ci nguur ne dafa neex, nguuri Gambia Ne nguur dafa neex, rawatina nguuri Afrique, because am na doole, dina doon continuer am doole. Doole ji nag du luy last forever. The more he goes, the more unpopular he gets, the more people will do things pour destabilize nguuram, di def yoo xam ne dafa tax ba dafa saboter nguuram, wala am yu bari yu see xew yoo xam ne am at the end of the day legacy am daf koo smear, daf koo tilimal. Kon Barrow amoon na chance bu mag te am na chance bu mag su joxe woon nguur gi, waaye nag mu ne joxewut. 3 years jot na, munuñ koo forcer, munuñ koo forcer. Munoon naa waxtaan ak ñoom, waxtaan ak askan bi ci njëkk ak teraanga, ci jàmm ak salaam, ci njëkk ak teraanga, ci jàmm ak salaam. But he chose not to. Mu decide pour def li moo def. At the end of the day, li moo def yóbbuwut ko. Naxanteeg askan bi moo gën a am solo. Maay président yi dëkk bi, bus driver ak benn bunta fi am, ku bugg a dugga ci State House foofu nga duggee, fatta nañ yeneen bunta yi yëpp ak yeneen yi moo wax yëpp. Du lum war a waxee, du num war a waxee. Su fàttale ko démba, moom si boppam moo toogoon, moom Barrow, mu ne December bi li fi xew ci Gambia, muy December 16, 2016, ñetti nit a ci jàngee. Nga banka sa baaraam bi, yan ñett la Barrow waxoon? Moom Barrow moo wax de, mu ne December 16 lu fi xew 2016, ñetti nit a ci jàngee. Ñetti nit ñooy ñan? Benn, mu ne former président Yaya Jammeh jàngee na si. Ñaar, mu ne Gambian people bi jàngee nañ ci. Ñett, mu ne moom président Barrow jàngee na ci. Lii ay kàddoom la de, du suma kàddu, dem leen ngeen laajaat ko. Su time amoon ñu pulal leen vidéo si. Mu ne xam na ne power belongs to the people, rawatina social media. Xam na li moo def ak ban rôle la def ci Gambia ba tax ñu egsi fu ñu egsi. Xam na ne Gambian people bi ñoo moom, ñoo decide. Kon ñu fàttali ko wax yooyu. Soo gisee si at yi mu jël di dóor dënn, di wax yu bari ne maa def lii, maa def lële, maa contribute lii, maa def lële, maa fi génne Yaya Jammeh, maa def lële within 3 months, dafa bugg a fàtte, te fàtte xeju fi. Moom si boppam moo ko wax, muntuma leen di boo dunta fo mañ ñoo suutee, foog ñu fàttali ko moom président Barrow. Amul lu moo daw bay fakastal. Legacy am nag des na ci moom, des na ci moom. Su joxewut, let's continue to engage him. Let's put pressure on him on yi nga xam ne moom lañ bugga pour mu def ko léegi, pour mu def leen yiñ bugga mu liggéey. Let's put pressure on him and his cronies, his cohorts ak his henchmen ñi ko liggéeyal. Ñu seet naka la ñoo mun a def pour yóbbu réew mi kanam, koom-koomi réew mi, wér bu yarami réew mi, jàngu réew mi, njaay ak njënda mi, tourism, mbéy mi. These are all different sectors that have great cause for concern. Ñu dox ñaaxtu si yooyu, naka la ñoo def ba yooyu dina dem kanam. Waaye wàcca by force. On the 19 passé na, on the 19 passé na, tey la, tey la on the 19. Tey la Barrow war a wàcca si li ngeen a wax. Tey la jëloon lenge yi, si la nguur Yaya Jammeh jeexoon, because January, December 1st lañ def election. Yaya Jammeh amoon na ba bési tey bi pour génn. After tey he was a criminal daanaka. Si lañ ko swear in moom Barrow fële ca Sénégal on the 19. Si lañ ko swear in on in Sénégal. Bés boo xam ne la, bés bu màgg la ci taarixi Gambia, du bés bu ñu war a fàtte. Waaw, keroog dama jooy biñ ko swear in because of li Yaya Jammeh tegoon Gambien si at the time. Sa nguur jeex na, nga bañ ne doo génn, toog foofu ci boppi nguur gi. Dafa mel ni yëfi doxandeem yaa lañ doon def. Ñu am suñ dëkka, war faa mun a waatloo suñ président ku Gambien yi sànnil karta. Yaya Jammeh ngoy ci boppi nguur gi ne du génn, ba tax ñuy waatloo Barrow Sénégal. Yëfi doxandeem yaa la woon. Very few people ñoo mënoon a attend that ceremony. Very few people ñoo ko mënoon a attend.
Very few people. Embassy bi rëyut. Bum fàtte démba, buñ fàtte démba. Pour ne illegitimate president la, as King Sport ak ñoom some of waa 3 Years Jot Na are championing ne after today he is not illegitimate. Loolu mënuñoo nangu ngeen continuer di ko wax Gambian si ne su tey passé illegitimate president la. Déedéet. Su ngeen ne sàmmut kàddoom, dinañ ko gëm, waaye ne dafa illegitimate, déedéet. Luwaay réew mi daf ko fi teg ba 5 at yi jeex takk. Ci coobere boppam nag, su wàccee pour sàmm kàddoom, wasalaam. Su wàccut, loolu defut ko mu illegitimate. Ndax question na his character? Yes. Does it make his character questionable? Yes. But he is certainly not an illegitimate president after today. Nañ ko engage, nañ ko engage, wax ko yiñ bugga mu def. Ñu may ko ba 2021. Ku ko bugguta sànnil, nga ñàkk koo sànnil, jàmm ne ñooy. Waaye protest, counter protest yi, ñoom ñu protest tey, 3 Years Jot Na, ëllëg 5 Years for Peace am a protest. The next day APRC protest, Victim Center ñëw protest, ku nekk di protest. Dafa am impact bu bari bu moo am ci réew mi ak li ñoo def, because there are security concerns. Seen protest bi nekkul yéen rek de. Yes, am na ñu ma gis ci social media ñuy argue ak ñuy dëkk America, fii protest a ngi xew every day, Europe protest a ngi xew every day. Amaana yes, ak yeneen dëkk yi nit ñaa ngi protest sax, di génn ay fan di protest. Waaye how often do those protests take place? Ñaata yoon la protest yooyu dee xew? Ak su xewee yi tamit, ndax dafa prevent everybody from their rights? Dafa prevent everybody from their rights ak responsibilities? Yeneen citizens si seen rights dañ koo cater for de. Sa protest warut maa affect man de. Déedéet, sa protest warut maa affect. Sa protest warut maa affect, warta affect keneen ak keneen. Loolu luñ war a xam la. Réew mi ñëpp a ko bokka. Ni ko Killa Ace waxee ne bàyyi kenn moomu dëkk bi, muy dëgg bu wér. Lu naqaree dégg la, waaye dëgg bu wér la, dëgg bu wér la. Kon koom-koomi réew mi is getting affected. Kaaraange réew mi is getting affected. Citizens yi seen mental health is affected because doomi réew mi fuñ toog ñu ngee waxtaanee lii. Am na yeneen yu bari yuñ mënoon a waxtaanee, waaye su ngeen gisee ma toog fan yi yëpp, démb ba toog fi ràccu def 2 hours programme ak waa 3 Years Jot Na, ñoom King Sport. Su ngeen gisee ñu yónni ci suñ staff yi nekk Gambia démba, su ngeen seetee Ibrahima Jambang interview na Abdou Ndiaye, 3 Years Jot Na chairman, man interview naa King Sport def ci programme. Yeneen platforms yëpp ñu ngi def the same thing. Su ngeen gisee am nguur gi, ECOWAS, EU, United Nations, ñëpp ku nekk bugg a see jàpp pour engage waa 3 Years Jot Na ak 5 Years, dafa fekk ne dafa soxal réew mi, dafa affect réew mi. So lii du yëfi caaxaan, du yëfi kenn nit, yëfi réew mi la, te dafa affect réew mi fiñ toll nii. Te loolu foog ñu xam ko, foog ñu ràññee ko, foog ñu understand ko, foog ñu taxaw si. Su ngeen gisee bépp borom ndombo tànka engage waa 3 Years Jot Na wala waa 5 Years for Peace Building, because dafa soxal réew mi. Ay nag du em ci boppi boromam. Energy bi mu ngi gën a build up. Ñu ngi leen naan arrête, nañ ko fi emale, ñu look for alternative ways if possible. Rawatina ñu doon génna génna benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Lu ne dafa am àpp nag. Ba kañ? Ba kañ? Whether it's 3 Years Jot Na, whether it's 5 Years for Peace Building or any other body that is demonstrating, nañ xam ne fi seen right em fa la right yi ñeneen ñi commencé.
Ñu ngi leen a ñaax ñu explore yeneen mechanisms, waaye ñu ngi njëkk a ñaax ñi nga xam ne ñoo ko seq ak ñoom. Yow miñ war a demonstrate sa affaire ne moo leen neexut wala moo leen naqari wala lii moo leen neexut, ñu ngi leen a ñaax yéen. Ñun ñooñu ñoo war a njëkk a commencé pour def the right thing. Ñun ñooñu ñoo war a njëkk a commencé pour def the right thing. Suñ ko defee rek, Yàlla dina dem, réew mi dem kanam. Comme ni ma ko yàgg a waxee, it's too much. Def naa videos, def naa yeneen programmes, wax naa ci lii, explain naa ko. I think it's unfortunate. We have better things to do with our time. We have better things to do with our resources. Xaalis yi ñoo jël dugal leen si protest yi. I'm not saying the protest is not important, because we have seen people even in Gambia foofu and institutions foo xam ne change has been effected. It works. It works. The most recent one mooy ñii génn nii, Food Safety ak Quality Authority. Seen staff bi, bés buñ génnee wax seen wax, the next day seen report bi was published, and report bi is in their favor. Ñu bari si ñoom ñi doon bugg a yónni ne leen dañ leen a yónni si provinces bi, the report said they should not be sent to the provinces. Naka they should not be terminated. They should not be punished for participating in a petition. Waa Banjul ak BCC biñ génnee ak Brikama Area Council, façon yi protest yooyu, requesting services, requesting li war a def, li seen yelleef, liñ leen war a defal, defaluñ leen ko. Xaalis yiñ cee spend, whether it's 5 Years for Peace Building, whether it's Barrow, suñ ko jëloon donate ko lopitaan yi, suñ ko jëloon defaree ko yoon yi, suñ ko jëloon donate ko schools yi pour yokk jàngu yi wala matuwaay yi jàngu yi, am na areas yu bari yoo xam ne war nañ ko faa mun a dépasse, yoo xam ne war nañ ko faa mun a dépasse. Kon ñu ngee ñaax askan bi yëpp ñu bàyyi suñ xel, ñu nekk bitim réew di champion protest yi. We know how it works. We do. Ñun ñëpp yu si bari dañ dee dof lo when it comes to suñ dëkka, waaye bitim réew kenn si ñun xamut constitution yi America wala constitution yi Angleterre o Europe de, waaye du ñuy break luwaay réew mi de. Su dee dañoo waxante dëgga, duñ dee break luwaay réew yi nekka de. Benn benn si ñun, ndax xam nañ fine si. Ku ci ne caaxaan ba luwaa bi ne la ciix, wera da nga am traffic violation, nga dawal ñu pull la over, jox la ticket yi 100, 200, 300 dollars, soo ko fayee, beneen yoon kenn du la wax nga jàpp fa, kenn du la wax nga wàññi sa speed. Su dee da nga park wrong parking, ñu def la ko, ñu ñëw tow sa moto bi, nga dem fay 300, 400, 500 dollars pour génnee moto boobu. Beneen yoon kenn du la ko wax, wala ñu yóbbu la si jail. Luwaay réew mi ñu ngi ko respect bu baax. Soo génnee war a dem protest yi tamit, xam nga sa limit towards sa liggéeykaay. Sooy protest wala ngay def yenn yi, xam nga sa limitation. We all respect our company policies and procedures and yes, our policy documents that we sign. Soo ko riidutee sax, danga ko dee xam lu ci bari. You know it. I know it. So buñ naxante, when it comes to suñ dëkka, duñ dee farataal yu bari, but when it comes to bitim réew, we want to take those serious. It's not okay. It's not okay. Mooy comme man mu interview King Sport démba rek, ne ko yow mi nekk America, óor na la ne biir America doo fi sign benn document bi dafa King Sport, waaye su ñëwee ci Gambia, affaire yi 3 years jot na, as big as it is, you can sign those documents and put an informal signature to say King Sport signed it. Some people think it's not a big deal. Yes, it's a big deal. Te li ma wax moom xam na ko, yéen ñiy déglu yëpp xam ngeen ko. Xam ngeen how important a signature is here in America or Europe. Kon it's very important pour ñu bàyyi suñ xel ci yi ñoo def. It's very important. Let's minimize the tension. Yes, we may think it's relatively peaceful. Dinañ génn a dem gather Sting Corner ba Denton Bridge and that's it. It's not enough. Sting Corner ba Denton Bridge, li ngeen def foofu noonu, su ngeen xamee the wider impact it has on the society, if you know the wider impact it has on the society in general, dinañ ko bàyyi xel. Yéen ñi doon call WhatsApp, yéen ñuy call Messenger, yéen ñuy call Skype yëpp, gis naa seen calls yi. Unfortunately, I'm not able to take calls. Dinaa ibbi line si hopefully ëllëg so that we can talk to people pour ngeen share seen thoughts on this. But it is too much. We are talking too much and doing very little. Génn protest, block traffic bi, Banjul kenn du fa dugga, during those hours. Wala koo xam ne yaa ngi faa dugga mooy loolu. Government bi ak 3 Years Jot Na dem nañ sign a joint communique ak civil society pour wan Gambian si ne all is well. It's gonna be relatively peaceful. The government assured the people the same thing and said everybody can go about their normal business. People didn't. Business wasn't as usual. People didn't go to work. And people are still concerned. Ba tey tey moo si mujjee, I'm having messages left and right. People still think the 3 Years Jot Na protest is gonna happen tomorrow. A lot of negative messages are coming out of social media. Bugguma koo champion sax. Tey rek Aliya am na message bu ma gis si kuy wax ne waaw, Trip Ceesay moo ko wax ne nangam ak nangam, dañoo Yanks Darboe rada dañoo laajte pour nga jox leen di remaining xaalis, ñu ngi amee ay moto, ñu ngi amee lii, lay down a plan ne naka la ñoo reyee président beeg yu bari yi ñoo def. A very foolish plan. I know that is not from 3 Years Jot Na. I know them to be responsible people when it comes to certain things. But am na ñuy propaganda di create messages, and those messages are gonna be believed by a lot of the masses, the ordinary people. Ba tax those ordinary people duñ génn pour dem defi anything. Trust me, you are affecting the country. Ñëpp a ngee waxtaanee lii for the past 7, 8 months. Ñëpp a ngee waxtaanee 3 Years Jot Na and what it brings. For the past 7, 8 months, ñëpp a ngee waxtaanee 3 Years Jot Na and what it brings. Dégg ngeen kiñ interview noonu si Brikama protest bi, mu ngi ko faa wax. Démb am na ku ma gis mu comment si suñ yenn post ne dafa jógee Europe, fay ticket dem ba Gambia pour protect family am against the 3 years saga bi doon ñëw. It's very unfair, man. It's very unfair. Let there be a limitation. Bët enuwut waaye xam na lu boppa antan. You can continue to demonstrate. Seen right la, duñ leen wax ne bu leen demonstrate. But honestly, look for other means. We challenge President Barrow pour mu génn si through, pour waxtaan ak askan bi nicely, to make an official pronouncement on this 3 years issue. He hasn't done so. Mënuñ koo forcer. Li Olof Njaay di wax ne chauffeur yi ngaana xaar ko ci virage bi. Yes, chauffeur yi ngaana xaar ko ci virage bi, xaar ko ci fu moo toonee. At the end of 2021, we are in 2020. 2020. In less than 2 years, we'll be going to the polls. Restructure. Mobilize yourselves. In fact, jël leen xaalis bi ngeen a spend ci demonstration yi pour advocate for people, pour do empowerment. Jël ay moto dem si communities yi. Support the political parties that you want pour ñu win. Spend money on them. Spend money on rallies. Spend money on doing advocacy. Pour xamal askan bi ne President Barrow du kuñ war a trust, du kuñ war a yaakaar, du kuñ war a gëm. Bu leen ko sànnil karta. Like I said, spend it at the hospital, spend it at the school, spend it at the naka si yoon yi. There is so much to be fixed in our country. Ñu ngee dellu gannaaw nag, ñu ngee delloo suñ boppa gannaaw. Whereas people from other countries are going about their business on a daily basis and doing productive things yi leen a yóbbu kanam, li leen a uplift. Ñun, we just start something and we enjoy it. Now everybody gets up and wants to protest about any and every Tom, Dick and Harry, about any little issue. Protest is not the only solution. Dialogue is one solution. Waxtaan. Action, nga jóg fixal ko sa boppa is another issue. Nga fixal ko sa boppa is another issue. It's another way. Engaging them is very important. Wala boog ñu dem si court si. Let's seek redress. Let's go to the courts. Nañ yóbbu Barrow court. Nañ yóbbu yeneen departments yeeg ministries yeeg ñi ñoo wax nangam te defuñ ko court. Ñi break loi bi wala ñuñ feel ne dañ break loi, nañ leen yóbbu court, nañu court bi àtteeg ñoom. Na 3 Years Jot Na yóbbu President Barrow court. There wouldn't be much obstruction. There wouldn't be. No matter how long it takes. The past one year suñ ko yóbbu woon court, ne kon by now ne tey jii mooy bés bi, because 3 Years Jot Na depuis January 1st, from li ma jot a xam, of 2018, 2019 rather, ba jamono juñ nekk nii am nañ solid one year seen movement bi.
Suñ yóbbu woon Barrow court depuis that time, suñ amul ruling léegi, am nañ ruling bu jege. Su Barrow di wàcca, constitution bi would have, lii bi, Supreme Court bi would have determined that, and then dinañ doon determine ale foog naa a factor, a modality, a mechanism pour su fa Barrow nekkutee. Waaye right now as we speak, just like we said, su fa Barrow nekkutee, Isatou Touray moo faa toog, Doctor Isatou Touray. Dégg ngeen am Kingsport démba mu wax ko ne ñoom duñ seetaan loolu, waaye loolu la luwaay réew mi wax. Dégg ngeen moom Kingsport mu ne naka la Doctor Isatou Touray utee ak Barrow, moom moo gën a dangerous Barrow. If that is the case, if Dr. Isatou Touray and Barrow are mburu foofu ko foriñ, if they are 6 and 9 as you are calling them, then what difference does it make to have Barrow leave, resign for Dr. Isatou Touray to take over? For Dr. Isatou Touray to take over. Wala boog Speaker Mariam Jack Denton to take over su Dr. Isatou Touray available. These are facts that we need to understand and know. These are facts that we need to understand and know. A word is enough for the wise, whether it's for 3 years jot na, whether Barrow for 5 years and peace building. Ñoom seen boppa, they should know very well ne ñu ngi waste seen time. You don't empower yenn yi. Ni lañ fi def Yaya Jammeh ak ñeneen. Li Olof Njaay di wax nag ne ku yar sa kuy balaa daan kenn daan la. Léegi ñuy génn si di wax ñu bari against Yaya Jammeh. Knew very well when they were with him. Ñoo ko doon songa, ñoo ko doon ngemba, ñoo ko doon empower. Gis nañ fi mu mujjee si. Politicians, for the most part, will sacrifice you when it comes down to it. Firnde bi si gën a jegeñ mooy gannaaw bi nga xamee ne toroxal nañ suñ reporters bi, suñ reporter bi demoon ànd ak Président Barrow si too bi, ñi nga xam ne dañ ñëwoon ne dañ koo xeexal, muy Barrow Youth Movement ak interpreter bi nga xam ne mu ngi àndoon ak moom. Biñ paree outright, bi pressure bi baree, coow li ne kur, gars yi dañ génn apologize, distance seen bopp ak interpreter boobu ak waa Barrow Youth Movement ñi nga xam ne ñoo ko def, ñu condemn leen ci liñ def. To ku fi nekk nag di rey sa bopp ngir politicien, amuñ permanent interest ñu bari si ñoom de, amuñ permanent am friend de, permanent interest rek lañ am. So you can be here and have animosity between President Barrow ak Darboe, wala 3 years jot na ak 5 years, wala President Barrow ak Halifa Sallah, wala APRC ak DOI, wala GDC ak GMC, whatever party it is, we can create animosity or continue. Ñun, especially the supporters, dañ war a bàyyi seen xel bu baax, because the politicians can always change their mind. Yow soo ñëwee nag di dof dof lu ba gaay dugal la ci yenn yi, nga pronounce sa position too aggressively wala passionate about a particular issue or agenda of a political party or whatsoever, su political party bi change seen mind si loolu, nga dugg ci tuuxi duna. Te suñ ko seesee, yëfi 3 years bi is a clear example, and UDP will be a clear example for that. Ci ñoom ñi ko bi ko Darboe championné, UDP members ñu ci bari actually champion this along. Biñ demee ba UDP change position, it puts them in a very funny situation. So ku nekk da nga war a seet li la arrangé ak li arrangé réew mi as a whole, not to just look at sa party's interest wala yow benn lifin bi nga gis rek, benn interest boobu noonu rek, and it doesn't matter how it affects the country, yow foofu la rek. When APRC outright are hearing and seeing a lot of the things yoo xam ne allegations yoo xam ne is on former President Yaya Jammeh, outright ñu bugg a weddi ne defut ci dara, waxut ci dara. Like, are you kidding me? When the perpetrators of these crimes are coming out and saying ne ñoom ñoo ko def, you want to believe wala gëmloo Gambian si ne lii mu taxew Yaya Jammeh defut ko, haters yi la, dañ ko bañ rek. When ñiñ ko def ak ñi ko def ñëw taxaw ne kii ne maa def, kii ne man la ko def, man lañ ko def, still yow mënulooy gëm loolu. Yooyu lañ fi war a bàyyi outright, yooyu lañ fi war a bàyyi. Yu bari ñu ngi xew ci dëkk bi, just because da nga bugg a parti bi wala da nga bugg a nit ki, bum tax nga ne kooku defut lum def, wala nga ne kookoo def lum defut. It's very important that as a people that we pay attention to these things. A word is enough for the wise. Dëkk bi ñun ñëpp a ko bokka, te ñun ñëpp dañ am responsibility to make it the paradise of the world. Suñ ko buggee def, wasalaam. Suñ ko defut, ñu ngi betray a trust. Suñ ko defalut suñ boppa, ñu defal ko suñ doom yi ak generations unborn, xale yu juddoogut, njaboot gu juddoogut, ñi nga xam ne ñoom lañ war a am ëllëg, nañ leen ko defal.
Nañ leen ko defal. Réew duñ ko sampa si wax. Réew duñ ko sampa si wax. Réew duñ ko sampa si coow. Dajaloo togga benn cin, waxtaan, kaf ree, play music, wax wax yu rëy, wala am opportunity pour wax nekk si international media bi, ñëpp di wax suñ affaire. Loolu yóbbuwut benn réew kanam. Whether Barrow for 5 years la, whether am 3 years jot na la, ñoom ñëpp su Barrow for 5 years jàngee, duñ toog di empower Président Barrow ci loo xam ne du dëgga. Moom moo joxe woon kàddoom, moo joxe woon kàddoom. Nañ ko wax mu def ndànka, waxtaan ak askan bi ndànka. Organizing a counter protest, you can do it on behalf of a leader. Fine, you can support the leader. Waaye li ma wax rek, ku yar sa kuy balaa daan kenn daan la, balaa daan kenn daan la. It's very important that we are wise as a people. Nañ leen dox ñaaxtu ci loo xam ne daf ko jar. Nañ leen dox ñaaxtu pour demand justice. Nañ leen dox ñaaxtu pour demand for services that we are entitled to. Nañ leen dox ñaaxtu pour em ak the 24th century on certain things. The 21st century, yu bari ñu ngay xew ci àdduna bi ci jamono ji, yoo xam ne Gambia amuñ ko, munuñ ko, xamuñ ko. Ñu seet naka la ñoo bokkee ci loolu. We are behind on a lot of things. Kon ñu ngi leen a gërëm di leen santa ci seen déglu bu rafet ak seetaan bu rafet. Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen doon seetaan fii ci Gambian Talents TV. Maa ngi jéggalu ci seen messages yi ma munta jël ci gannaaw ak calls yi ma musuta jël ak yi nga xam ne comments yi nga xam ne yéen a ngi ko def jotuma koo read. Waaye ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax a baax a baax ci everything loo xam ne xew na fi. Kàddu yi li ci rafet rek ci Yàlla la, li fi ñaaw si ñun la. Bu leen fàtte pour support Gambian Talents TV, subscribe to our channel on YouTube. Su dee bi mooy first time nga ñoo seetaan Gambian Talents TV wala nga ñoo déglu, su dee bi mooy the first time nga ñoo toppa si Facebook, Gambian Talents Promotion. Follow us on Twitter, Snapchat, Instagram, Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen a ñaax ngeen dooleel ñu, support leen ñu financially, du leen wàññi waaye dinañu yokk. Di nga gis ne programmes yi ñuy def yëpp, they are very expensive programs. Jumtuwaay yi ñuy utilize, they are very expensive. Su ngeen ma xoolee rek xam ne ay gadgets la utilize, from the headphones to the mic to the mixer to the cables to the telephones to the cameras. Everything that we are using are very expensive things, and ñu ngi leen a ñaax su ngeen ñu jàppalee dina tax ba institution bi gën a dem kanam. Share leen vidéo yi ak audio yi, du leen wàññi waaye dina ñu yokk, ba pare dina gën a gindi askan wi, ndax askan bi dañ soxla ku ñu gindi. Share it, su dul dara rek, share it. Bësal button bi nga share ko, subscribe to suñ channel bi. Yéen ñi ñoo toppa ci Facebook bi, you can contribute to us financially, of course, by donating $5 every month wala thereabout. Fu ci waay nekk ci àdduna bi, $5 is less than 200 dalasis or thereabout. Fu ci waay nekk, weer bu dee benn 100 dalasis or 200 or 50 dalasis, su ngeen ñu ko donate, dina jàppale institution bi ba tax yiñ bugg a def yëpp ñu mun koo def, coverage yi ngeen bugg a ñu indil leen ñu mun koo def. Gis ngeen yenn vidéo yi ma leen wan, phone lañ ko doon jëlee. Dafa fekk ne caméra yuñ amee are not enough pour dem everywhere, pour def every coverage. Soxla nañ caméras yu bari. Ñu ngee jàngal ay xale yu bari métier yoo xam ne ñu ngee jàng in the area of graphic design, web design, videography, computer maintenance and repair and journalism. Su ngeen ñu jàppalee, you are helping us to put food on the table of these young people, pay their transportation. Ñi nga xam ne xaaye nañ leen, génnee leen si street bi, ñu ngi leen a jàngal métier yoo xam ne ëllëg ak si biir dina leen njëriñ, njëriñ seen boppa, njëriñ réew mi. Te doomi Aadama ni nga contribuer si sa dëkka mooy li nga defal sa boppa. Sa boppa nga ko commencé first by being respectful, by being productive, by doing the right thing, and in the process soo ko defee, di nga gis ne at the end of the day yu bari dina xew. In the process di nga njëriñaale réew mi, njëriñ askan bi. Comme ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen doon seetaan fii ci Gambian Talents TV. If you want to advertise sa products ak services wala am business booy jéem a advertise rek nag, soo jokkoo Gambian Talents TV rek, inshallah we'll be glad to help, I mean, in facilitating loolu. Di leen gërëm, di leen sant till we come back your way ëllëg. Comme ni ma ko waxee, dina am a special interview ci Ñoxobaay Show with ñi nga xam ne ñooy staff yi Food Safety and Quality Authority, ñi nga xam ne kat dañ accuse seen boss, Miss Madam Zainab Jallow, a lot of accusations ne kat dafa corrupt, dafa jël family am Oto liggéeykaay bi mu ko jël di jox famille am, ñuy dem di dox run seen errands. Office bi am liggéey bu ñu war a def, mu toog fa. Jël na xaalisi office bi, ñu ne duy tukki lu dul am at least ñaari yoon ci weer bi. Yenn yi mu jël ticket boo xam ne fay nañ ko ko ba pare, comme li ma leen wax, 168,000 dalasis. Ñu ne kat moom mi ñi ko neex rek la moo xaaya staff yi, ku wax sa affaire neexut ko mu faaya la, dàqa la, wala mu jël la yóbbu la nga dem transfer la ci provinces bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jiiñ nañ ko ko. Report bi génn na, dinañ ci waxtaan ëllëg, dinañ waxtaan ak staff yooyu, dinañ ko jéem a jokk moom madame si boppam to see how best we can come up with this. Ñu ngi leen ay gërëm di leen sant, comme ni ma ko waxee, ci seen déglu bu rafet ak seetaan bu rafet. Lu tax Gambia du Dem show la woon ci Gambian Talents TV. Bañ ñëwaat your way next time, jërë ngeen jëf, incha Allah.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia du dem.
Ba pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane, yow moomu lañ bokk.
Team Gëm Sa Bopp. Killer A, Sunday, Monday, flight mode, flight mode.
Following the memory lane to history, the story behind the freedom of this country is victory. See, people say that this is the same country that bore the pain her children suffered in vain with their hands and legs bound by the chains that enslaved them. Fought her way through the dark era of colonialism, held on firm and hoped for better days during those hard trying times when she was ruled by a dictator, a man who took over her, terrorized her children and left them in pieces from which they're still trying to recover. People say that Gambia is a peaceful place with an amazing culture, a nation so nice with a beautiful structure that it is home of legends with great legacies, home of icons worth praise with the struggles of whom the red, white, blue, white, and green flag was raised. A nation known for its peace, love, and unity, inhabited by people blessed with beautiful smiles of humanity. See, I am not denying any of that, but see, Gambia, Gambia is not everything people say it is. Do you know? Do you know that in the Gambia, corruption resides in the hearts of leaders? A place where politicians have plastic smiles fixed on their fake faces, utter sweet words and trick people into believing they're nation builders. Instead, they're actors and two-faced cheaters. The majority of the young people in the Gambia are currently unemployed, even though they have the results, the degrees, the masters, and all other required papers, which is why a lot of Gambian youth embark on the risky journey of illegal migration, a journey that cost most of them their lives as they drown into that dream-crushing ocean. You see, instead of figuring out solutions to this problem, everybody is busy pointing fingers. The young people blaming the government for not creating employment opportunities, for not giving them a chance to prove their capabilities. And the government, well, the government blaming the young people for their lack of diligence. Si Gambia bi ngay gis boy bu jàng ba high school and all of a sudden drops out because he can no longer cope with the school system, which he believes is too tough. Mu toog kër, weeru si ay waajuram, wala mu door di kampe mbeeda. Moromi góoram bu ko romba mu ne ko, "Bro, naka la? Faj ma fa njëgi ataaya waay." And when he's tired of this, he turns to the streets and earns himself a certificate in robbery, theft and drug abuse. Su paree naan, "Dëkk bi neexut, xaalis amut, coono bi yàgg na ba léegi jeexut, man daal gisatuma dara lu dul dem back way." See, in this country, everybody dreams to live in luxury, but instead we dwell in never-ending poverty. Do you know why? See, I'll tell you why. It's because in the Gambia, people don't oppose each other with new ideas or innovations. No. In this country, people compete each other with jujus and witchcraft. Ku nekk di xoolee sa morom with bad intentions. So do not be surprised that there is still no development in our nation. See, we are blessed with beautiful black skins, but we have hatred and jealousy in the blood flowing through our thickest veins. Just for power, people in this country commit the darkest sins. Si Gambia bi ngay gis ku dul reer su añee war a du ndéewoo su reeree, even though more than half of the Gambian populace practices agriculture. In this country, a man can rape an innocent girl, take away her pride in the silence of the night and get away with it because we are so blinded by our culture.
Lu ma gën a naxari si Gambia bi mooy we don't even support our own. Fii nga gis a promoter who is willing to pay hundreds of thousands of dollars to a foreign artist, but is never willing to do the same for his own. Su fi Gambian artist bi ootee show, the number of people ñu faa dem you can count and know. Waaye cey tey su fi foreign artist bi ñëwee, ku nekk di lijjanti xaalis pour clothes and tickets, all of that just for show. I mean, I know the Gambian music industry has some whack artists who only release crappy songs, some who are too busy hating and beefing on each other, which is totally all wrong. But there are a few good ones who are hardworking and have proven to be strong. So why can't we appreciate and support our own? Léegi fu nit dugga si dëkk bi dégg New Gambia. Well, I tell you something. There is no New Gambia. There is just a new government ruling over the old corrupt system, a system under which we are all victims. In this so-called New Gambia, everybody writes and says what they want and call it democracy. Well, I don't know if it's just me or everybody else is actually turning democracy. To the new government, we know y'all want to make our nation rise, turn it to a country that will take all by surprise. But see, even development comes with a price. We had voted for change once. Who says we can twice? Power of freedom.
Gambian Talent TV, indi pyo kun karo le puwar, ti you like Gambia. Gambian Talent TV, indi pyo kun kakao fosa, ti you like Gambia. Gambian Talent TV, indi pyo kun biling, ti you like Gambia. Da baran Gambian Talent TV, indi pyo kun bilinge, ti you like Gambia. Da baran Gambian Talent TV, da cirkaro le puwar, kanyanin dir woti.
A fo baŋ, World Vibe General be building kono, a fo baŋ, Gambian Talents Promotion. My heart is big, but I never carry jealousy. Negativity, me never say. My mind is big, but I never carry bad mind. One of the realest you can find. My battalion big. We done anybody one time. Hey, ɲaadi lo. Gambian Talent Promotion, a ki jee. A fo baŋ.